Tayib, alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Amma baad, fa salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ci ñëwaat fii ci mosquée bi fii UCAD. Ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Yàlla doolu ñu tawfiix ci koor gi, ubbil ñu ay yërmandeem. Li tax ngeen nekk fii tamit bàyyi seeni kër, Yàlla yombalal leen ko, defal leen ci barke ba mu nekk lu leen di amal njariñ fii ci àdduna ak alaxira. Beneen bi ci des mooy sama gars yi ragal ngeen koor de, maa ngi ñëw fekk gars yi nelaw fii na. Étudiants yi moom vraiment da ngay waaru quoi. Yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla nangu. En tout cas ñu ngi leen di encourager bu baax, ndax xam nañ ne conditions yi ngeen di nekkee fii ci université bi yombul, li ngeen di ut tamit yombul, mais Yàlla dina leen ko yombal incha allah. Te léeg-léeg bëgg dara sonn ci dafa baax, dara boo ko bëggee sonn ci daf ci dafa baax trop, ndax bokk na ci lii tax léeg-léeg mu amal la njariñ mooy bi nga koy ut da nga cee sonnoon. Ñaareel bi aussi mooy day gën a neexal am bi, ndax boo sonnee soog ko am day tax li nga am nga fonk ko. Moo tax kon li ngeen di daj ci coono yépp ci wàllu seen njàng ak tàggatu bi, insha allahu taala li nekk ci ginnaaw dina neex bi idnillah, Yàlla na ko Yàlla def. Léegi li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, comme na ko muqaddim bi waxee ci introduction bi, te mu nekk sujet boo xam ne xëy na xaw na yaatu, ñoom ñoo ko proposé. Xam naa liñ ci jublu mooy comme lu mu wax ci biir waxam, mooy pour ñu jàngat jullit ñi seeni jafe-jafe, seen tolluwaay en tant que communauté, en tant que umma, muy xeet, suñuy jafe-jafe yi ñuy dund, ak xëy na ne nekkul ne saa su nekk jafe-jafe rek moo fi nekk. Léeg-léeg jafe-jafe dina fi nekk, léeg-léeg ñu nekk ci benn état boo xam ni alhamdulilah jafe-jafe yi dina wàññeeku. Léegi loolu moo tax ñu ne kon suñu xeet ñun en tant que ay jullit, ci yan jamono lañ amee kattan ak yan jamono lañ néewee doole, ak lan mooy waral lool tamit, parce que lenn lu ci nekk dafay am ay facteurs yoo xam ne moo koy favoriser. Bu dee am nañ doole, am na lu koy xëy na favoriser, bu dee néew nañ doole tamit am na ay facteurs yu ci joué. Waaye loolu nga xam ne moom la ñu wax ci sujet bi mënul ñàkk, ndax noonu la àdduna tëddee. Mooy ne àdduna ay haut la ak ay bas. Amul benn empire bu mës a ñëw installé wu ci kaw suuf dominer fi d'une manière continue, loolu mënul nekk. Foog dafay dem ba benn instant mu décliner. Dañuy wax sax naan kullu shay'in ida ma tamma nuqsaanu, lépp lu mat rek dafay daal di wàññeeku. Te loolu yonente bi alayhi salatu wasallam moom moo ko wax bi mu amee benn gëléem bu mu yoroon Madina. Gëléem bi dafa mënoon daw, dañ ko daan jël di ko rawanteloo ak muy def course ak yeneen gëléem yi ci des. Benn bis kenn jóge ci àll bi, benn kaw kaw indi benn gëléem bu mën a daw, ñu joganteloo ko mook gëléemu yonente bi alayhi salatu wasallam, gëléem kaw kaw bi raw, alors que gaa yépp gëléem bii lañ doon supporté bi dëkk Madina, gëléemu yonente bi alayhi salatu wasallam. Léegi nag ñu gañe seen gëléem, affaire bi xaw leen a metti tuuti, ñu ñëw toog. Yonente bi alayhi salaam gis ne wax ji bëriwul, gaa yi ngi toog rek noppi quoi, mel ne ku kii, ndax ñi ngi doon supporté benn gëléem, gëléem bi raw nañ ko. Mu toog ba mu yàgg ne leen dafa mel ne gëléem bi ñu raw daf leen a xawul a neex. Ñu ne ko añ kay. Mu ne aba allahu an yarfaa amran min umuri dunya illa wadaahu. Ci yeneen riwaaya mu nekk kaana allahu xaqan ala Allahi an laa yarfaa amran min umuri dunya illa wadaa. Amul lu Yàlla di yëkkati ci àdduna bi ba mu yëkkati ko lu dul ne dina ko tegat wàcce ko. Kon yëkkati ko la ak wàccee ko. Loolu tamit ñun en tant que xeet ci loolu la ñu Yàlla di jaarale. Jamono bu ñu yëkkati ko am na lu ñu war, am na yu nekk ci suñu kanam. Bu ñu wàccee koo tamit néew doole, am na lu ñu war, am na ñu war a taxawee ak nu ñu war a doxalee. Lenn lu ci nekk ci loolu dañ koy dund, mënuñ ci dara. Ni muy nekkee ci doomu aadama yi noonu lay nekkee ci tamit communauté yi ak ci li nga xamante ni moom mooy civilisation yi. Te loolu suñu yonante alayhi salatu wasallam junj na ko bi mu wax ne badal islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa Tuuba lil ghuraba. Doon na wax ne l'islam bi muy tàmbali dafa tàmbali ci tumuranke, ci néew doole. Tumuranke boobu nañ dem ba jamono mu jóge fi, waaye dina dellusiwaat. Waxul nombre de fois yi muy dem di ñëwaat, mais daf ne dina dellusiwaat rek la wax. Mu ne fa Tuuba lil ghuraba, bu demee ba néew doole waat, ñiy ànd ak moom di néew doole, ñooñu texe ñel na leen.
Loolu la yonente bi alayhi salatu wasalaam wax. Moo tax suñu borom wax nañu tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Fan yi nga xamante ni bii mooy romb, Yàlla nee na da koy jox ku ko soob ci nit ñi. Bu tayee mu jox kii mu nekk bisu victoire am, bu ëllëgee bis ñëw nekk victoire keneen. Noonu la ko Yàlla di doxalee. Du caagante ni à chaque fois victoire bi yéen rek ka koy am. Léeg-léeg yëf yi ñëw du doxee ni ngeen ko bëggee, waaye loolu yëpp dafay nekk ne lu ngeen di jariñu lay doon. Ñu amaat chance bu toll ne ñun xeetu lislaam, suñu yonent alayhi salaatu wasalaam doon ñu junjal di ñu wax facteur yooyu nga xam ne moom laa doon junj, nga xam ne moom moo ñu war a mën a affaiblir ba tax ñun ñàkk suñu kattan, néew doole. Mooy bi muy wax naan ida tabayatum bil ayna wa axadtum adnaab al baqar wa raditum bizar wa taraktum al jihad sallata allahu alaykum dhullan laa yarfauhu xatta turaajiu dinakum. Bu ngeen toppee àdduna di ko utee utin bu baaxul, bàyyi principe yi leen seen diine waxoon jàngal leen ko ci wàllu sàkku àdduna, ngeen bàyyi loolu topp àdduna. Loolu ñu ngi koy dund ndax vie capitaliste, vie matérialiste bi nga xam ne occidentaux yi jël nañ ko tasaare ko ci àdduna bi, surtout après les deux guerres mondiales bi nga xamante ne bi léegi xëy na ëpp nañ doole ci àdduna bi, ñu jël loolu imposé ko mu nekk benn modèle de société boo xam ne ñun ñëpp ci loolu lañ nekk. Mooy dafa nekk société de l'avoir, nekkatul société de l'être, mais société de l'avoir la. Dañuy rey l'être muy mbindeef yi nit ñi di focaliser wu ci l'avoir muy am-am bi. Loolu ci loolu lañ jëm. Loolu ñun jigéen jullit ñi tamit loolu impacté nañu ba tax na amin bi ak outil bi niñ ci waroon tënkoo ci li ñu lislaam sant defatuñ ko. Non seulement kenn ku nekk mi ngi daw pour am, parce que boo amul bokkuloo, dañ naan il faut paraître pour être, mooy ne foog nga am loo wane pour bokk, sinon bokkuloo. Kon mbir mi nekkatul yow say qualité humaine en tant que doomu aadama, waaye léegi mbir mi looy mottalikoo la, looy am la, loo xam ni moo lay jox cër bi nga am ci société bi. Moo tax ñëpp bëgg ne kut ko kut dañuy am, amin bi dootul nekk lu sell. Yonente bi alayhi salaam ne ngeen topp ci ginnaaw àdduna di ko ut utin bu baaxul, mooy li mu wax ne tabaayaatum bil ayna, ngeen di jaayante di jëndante ci yoo xam ne ay xeetu riba la. Loolu jural leen ngeen bàyyi seen diine, dimbaleetoo leen seen diine. Nit ñi jullit yi defatuñ priorité dimbali seen diine, dañuy néewal doole suñuy mbokki jullit, ñun ñëpp ñu toog fi ñu toog jàpp ne concerné wuñu. Pourtant léeg-léeg ci turu l'islam en tant que ay jullit lañ leen di néewalee doole, loo xam ne ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Te ñun amuñu notion wu li ñuy tuddee peuple boo xamante ni bi mooy ay frontières yoo xam ne moo lay séparé ak sa mbokku jullit. Mais ñun notion bi ñu am mooy notion wu communauté la ñu am, amuñu notion wu nation. Ñun l'islam communauté lañ, te loolu moo nekkoon suñ force démb. Mais tubaab yi nax nañ ñu ba dindi loolu ci ñun, nekkatuñu communauté, léegi ay nation lañ ñu def. Bu ko defee solidarité bi war ci ñun dootul jéggi na kii frontières yi, dootul jéggi frontières yi. Waaw, léegi loolu moom moo ñu gën a néewal doole. Léegi bu ko defee dimbaletuñ suñu diine, kenn du jug di mer ngir l'islam. Loolu bu ñu ko defee lan la ñuy jural? Mu ne sallatallahu alaykum zullan, Yàlla dina def ci yéen doyadi, doyadi boobu du ko teggi ba baa ngeen di delluwaat ci seen diine. Kon ñun mën nga wax ne li nga xam ne mooy suñu force ñun en tant que jullit mooy l'islam. Bu ñu l'islam yaree ñu mel ni ñu war a mel, xam ko dëgg, jëfe ko dëgg, mu def ci ñun force bi mu defoon ci saxaaba yi nekkoon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam. Loolu mooy yaa ayuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali leen, dëgëral seeni tànk. Voilà, dérapage du am, recul du am, dëgëral seeni tànk. Bu ko defee di ngeen mën a jaamaarloo bépp menace wala défi buy ñëw ci seen kanam, di ngeen mën a jaamaarloo ak moom. Te in yansurkum allahu fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum fa man dha alladi yansurukum min baadi. Bu leen Yàlla dimbalee amul ku leen mën a gañe, waaye bu leen seetaanee amul ku leen mën a dimbali. Kon loolu mooy suñu rapport ñun en tant que xeetu l'islam ak ñi ak suñu borom subhanahu wa taala. Ci ne suñu force, suñu kattan ci Yàlla lay dellu, ci Yàlla la sukkandiku. Nekkul force boo xam ne bu matériel la, comme tey vie bi ñuy dund nii, nga xam ne civilisation bu matériel bi ñuy dund ci àdduna bi, nit ñi loolu rek la ñuy gis, ci loolu rek la ñuy àttee. Mais ku jàng histoire xam ne dëgg-dëgg kàttan nekkul ci loolu. Te pourtant même crise yi am ci jamono yu mujj yi da koy prouver ci ne mbir mi du dëgg-dëgg dajale ay armée yu mag a mag, force militaire boo xam ne lu ne nga dajale ko ci ay ngànnaay, du loolu mooy def sa force. Ndax gis nañ fi Union soviétique dem Afghanistan, ay daw lañ fa jële. Gis nañ fi américains yi dem fa, ay daw lañ fa jële, ci dëkk boo xam ne dëkk bi dafa nekk en ruine la nekk, ruine, en ruine, dëkk bu nekk en ruine, amuñu ay moyens, amuñu dara.
Mais ñi fa dem yépp, ci ñaari force yi ñu fi gën a jàpp ne ñoo fi ëpp doole ci côté militaire ci àdduna bi ci jamono yu mujj yi après deuxième guerre mondiale bi, mooy Union soviétique. Du sax Russie, Union soviétique bu njëkk bi moo ëpp doole Russie. Ñoom ñoo fa demoon ngiroo fa, ñu duma leen. Américains yi defaat coalition bi ñuy dem, ñoom kese demuñ, dañ yóbbu seen mbokk européens yi dem fa. Bi ñu fay jógee yàggul ci bi Biden ñëwee, ay xel lañ fa jëlewaat encore. Loolu di la wan na la kon dëgg-dëgg kàttan nekkul woon ci wàllu ngànnaay yu bari, dajale ay nit yu bari di leen entraîner, di financer ci ñoom ay milliards et milliards. Mais kàttan dëgg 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 ci xol lay tàmbalee, ci xol lay nekk, ci nit ki lay nekk balaa muy nekk ci li nekk ci loxoom. Ndax nit ku faible ak façon ngànnaay boo ko mën a jox taxul ngànnaay ba am doole. Ngànnaay boo ko mën a jox taxul ngànnaay bi am doole. Force bi ci moom lay njëkk a tàmbalee balaa muy dem ci ngànnaay bi. Mais du ngànnaay bi moom moo koy def lu mu doonul moom. Loolu ñun jullit ñi moom moo nekk suñu mbir, loo xam ne bu ñu ko comprendre, comprendre nañ suñu mbir, bu ñu ko comprendreul, comprendre ñu dara. Moo tax boo gisee yonent bi alayhi salaam ñi mu tàggatoon, mu investir ci ñoom ay ati at ci formation bi mu leen formé, def leen bañ mel noo xam ni amul keneen ku meloon noonu ci àdduna, amul keneen ku dul ñoom ku meloon comme saxaaba yi. Ñu mën a jóg dem daaneel ay empire yoo xam ne boo jàngee seen histoire, li lay njëkk a jaaxal mooy ñii naka lañ def ba gagné ñi militairement ci bataille, naka lañ mën a def ba gagné leen, naka lañ mën a def ci jamono Omar ibn al-Khattab ñu gagné romain yi, naka lañ mën a gagné perse yi, naka lañ mën a tijjee àdduna. Loolu daf lay jaaxal. Mais am na benn force spirituelle bu nekkoon ci ñoom boo xam ni mooy ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo leen mayoon kàttan, mayoon leen doole. Te loolu ci yonent bi alayhi salatu wasallam la jóge, ndax ndimbal la bu ko Yàlla defal, mu tàmbale ci moom, mu ñëw Madina tabax fa état, état boo xam ne tamit ba léegi da ngay xam ne ndimbalu Yàlla ci la taxawee. Ndax koo xam ne yaa ngi nekk Màkka, ñu lay néewal doole, di la fitnaal, di la bunnu xatal, ba ngay génn ñu ne la du ci dal, doo fi génne, topp la di la poursuivre pour jàpp la, Yàlla rëccal la ci façon boo xam ne da ngay xam ne lii Yàlla rek moo ko mën. Yàlla rëccal ko bi muy dem, kenn escorté wu ko. Te loolu yëpp da lay wan kàttanu Yàlla. Gis nga ni Yàlla defoon Moussa bi mu bëggee mu daaneel nguuru Firawna, da koo jël jox ko Firawna, Firawna yaral ko ko moom Yàlla am téye ko, yaa koy yar, boo ko yaree ba noppi mooy daaneel sa nguur. Sa njabarkat yeeg sa buxaabakat yi ne woon nañ la am na xale buy judd mooy daaneel sa nguur, tax jël nga sa matuwaay yépp yoo mën a jël, waaye matuwaay yoo mën a jël mooy da ngaa fàtte Yàlla. Amul matuwaay boo mën a jël ba musal la ci Yàlla. Yàlla jël xale bi jox ko ko ci biir këram, mu yar ko, xale boobu daaneel nguuram. Yonente bi alayhi salatu salaam tamit gis nga ko bi muy jógee Màkka di dem, àndul ak ku ko escorté, ndax bu àndoon ak ku ko escorté, bu rëccee dañ naan escorte yi mu àndaloon, soldaar yi mu àndaloon ak ñooñu ñoo tax mu rëcc. Déedéet, Yàlla ngir wan ñu mën-mënam ak ne mbiram bu ko bëggee def, kenn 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 munta dox ci digganteem ak loolu aboutir, loolu àgg ci ne wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara annaasi la ya'lamun. Yàlla bàyyi ko moom kundung mook Abu Bakar ñu génn topp ci àll bi di dem ba àgg biir Madina. Biñ demee ñu dal foofu, installé fa état boo xam ni ci loolu la kàttanu lislaam daal di tàmbalee. Jafe-jafe yu bari ñu doon jànkonteel ci néewal doole bi ak noggatu bi daal di dañ. Xilaafa boobu mooy xilaafatu nubuwa bi nga xam ne yonente bi alayhi salaam moo ko instauré, installé ko Madina, muy xilaafatu nubuwa. Yonente bi alayhi salaam def ci 10 at laata muy faatu, mu ne alxilaafatu baadi 30 sana, ci xadiisu safina, mu ne xilaafa gi sama ginnaaw 30 ans lay def. Ci yenn riwaayat mu ne xilaafatu nubuwa baadi 30 sana, xilaafa wu nubuwa mooy xilaafa bi nga xamante ne moo taqaloo ak man, xilaafa boobu noonu dina fi def 30 at. Aboubacar def 2 at yu teg tuuti, Omar def 10 at, Ousmane def 12 at muy 12 ans, Ali ibn Abi Talib def 6 at yu manqué tuuti. Li ci des li ko mottali mooy Alxasan moo ko mottali, ibn Ali ibn Abi Talib. Ñoom juróom ñooñu ñoo ko wuutu ci ginnaawam, nekk ay xulafaawam, ñu leen tuddee al xulafaa rashidun. Ñooñu noonu li ñu nekkoon noonu di ko jiite, loolu xilaafatu nubuwa lañ koy tuddee. 30 ans la def. Biñ ñëwee ba ci 40eelu at bi ak benn, muy en 41, ci la Alxasan gis ne jàppante bi bëri na digganteem ak ñi nekkoon Cham, muy côté Syrie, ñi fa nekkoon di Muawiya. Mu gis ne jàppante bi bëri na, ñi ngi reyante, jullit ñi seen deret yaa ngi tuuru ci façon bu jéggi dayoo. Mu jàpp ne yëf yi jaralu ko ko, mu dem négocier ak moom, bàyyee ko nguur gi. Muawiya ibn Abi Sufyan daal di jël li nga xamante ne mooy xilaafa gi. Waaye xilaafa boobu nga xamante ni moom la jël, Dafa changer nature par rapport ak xilaafa bi nga xam ne moom la Abu Bakar, Omar, Othman, Ali ba ci Alxasan moom lañ yoroon. Ndax ñoom seen bos, comme ni mu ko tuddee fii ci xadis bi, xilaafatul nubuwa lañ koy tuddee. Bu dee xilaafa bii nii, xilaafatul mulk lañ koy tuddee. Ndax yonente bi alayhi salaam bi mu waxee ne xilaafaam mi ngi def 30 ans, daf ne summa yu'ti llahu mulkahu man yasha, wala summa yu'ti llahu mulka man yasha. Ginnaaw bi nguur lay doon, nguur lay doon boo xamante ni naam xilaafa wu jullit ñi lay doon, ndax ci sensu ne moo leen di jiite ñoom ñëpp, xilaafa nga koy tuddee, mais dootul nekk xilaafa bu jokkoo ak yonente bi alayhi salatu salaam bi nga xam ne moom moo ko fondé woon, teg ko alayhi salatu salaam, ñu wutu ko ci. Xilaafa islamique nga koy tuddee boo xam ne moo jiite jullit ñi, mooy nguuru jullit ñi, waaye dafay jël forme nguur, forme mulk, muy royaume lay jël. Ndax li koy gën a firndeel, li yonent bi wax, li koy gën a firndeel mooy succession bi ci am, muy mode de transmission bi ci am, mooy ne léegi nekkatul shura bi nekkoon ci jamono Abu Bakar, ci jamono Omar wala Othman, mais léegi da ngay gis ne wàllu ndono la léegi, ndono dañ koy donnonte. Ndax ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ko taxawal, mu tàmbalee ci Muawiya ibn Abi Sufyan, dañ ko doon donnonte ci seen biir, ci ndondonte goo xamante ni seen biir la yem, mooy bu fi jógee doomam mooy doon. Sama gars yi, des na tuuti, da ngeen di fay par micro de. Ah, seen micro yi diis na lool. Xalaas, tayib. Dañ ko doon donnonte seen biir, dañ koy donnonte, kon mu daal di jël beneen forme bu bokkul ak forme bi nga xam ne xilaafa bu njëkk bi amoon na ko. Foofu la beneen xilaafa tàmbalee boo xamante ni ba léegi tane na, kàttan mi ngi ci, ndax yonente bi alayhi salatu wasalam dafa doon wax ne laa yanqadi hada al amr ma waliya fihim 12 xalifa kulluhum min Quraysh. Yonente bi alayhi salatu wasalam dafa doon wax naan mbir mi du des di am kàttan, di am doole, muy sama nguuru xeet bi, li fekk lu mat 12 ci ay xalifa jiite wuñ ko, yoo xam ñoom ñëpp ci Quraysh lañ bokk. Xadis boobu di xadis bu wér boo xamante ne mi ngi ci kutubul xadis yi. Boroom xam-xam yi tekkee ko ne li ku mel ne alqaadi Iyad, al imaamu Nawawi dafa toxul jële ci moom, mu ne la shakk ne yonente bi alayhi salatu wasalaam bi muy wax ne xilaafa ci ginnaawam 30 at lay def, 30 at yooyu 12 xalifa jiite wuñ fi. Kon naka lay waxaatee ne xilaafa gi dina continuer li fekk 12 xalifa ñëwuñu, muy 12 xalifa ñëwuñu jiite? Mu ne kon lan lañ ko war a déggee? Mu ne ni ñu ko war a déggee mooy 30 at yi, muy 30 ans yi, loolu mooy xilaafatu nubuwa, mooy xilaafa bi nga xam ne moom la tabaxoon. Boobu 30 ans lay durer, bu defee 30 ans dafay jeex, daal di changer, jël beneen forme. Léegi nag beneen xadis bi mu wax ne 12 xalifa yi dinañ ñëw, loolu lim ci namm mooy mbir mi dina am kàttan, xeetam yépp bokkoo nekk benn, nekk ci suufu benn xilaafa bu leen di jiite, ñoom ñëpp ñu nangul ko. Loolu noonu consensus boobu ñi ciy jaar ak force boobu noonu 12 xalifa la ñuy doon. Loolu xëy na ñenn ñi dañuy wax ne mi ngi jeexee ci Omar ibn Abdul Aziz, ndax bi nga xamante ne Aboubacar ñëw na, Omar, Othman, Ali, mën nga ci dolli Alxasan, am na ñu koy tudd, am na ñu ko dul tudd, ndax dañu gis ne li mu toog bariwul. Muawiya ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya, Muawiya ibn Yazid, Marwan ibn al-Hakam, Abdul Malik ibn Marwan, Al-Walid ibn Abdul Malik, ak Omar Souleymane ibn Abdul Malik, Omar ibn Abdul Aziz. Am na ñoo xam ci Omar ibn Abdul Aziz la ñuy yem, daal di lim ñi nga xamante ni ñoo ko jiitu woon, muy juróom yi ko jiitu woon ba ci Omar ibn Abdul Aziz, nga boole mu nekk 12. Ku mel ne Cheikh al Islam mi ngi junj lu mel noonu ci Minhaju Sunna, ci wane ne boo xoolee kàttanu l'islam dëgg-dëgg ci xilaafaam mi ngi tàmbalee ci bi fi Aboubacar toogee bañ dem ba nguuru Banu Umayya di waaj a daanu. Ndax Banu Umayya biñ ñëwee sikk nañ bépp sikk, mais ñoom ñoo ubbi àdduna bi, ñoom ñoo def ay xeex yu mag a mag a mag, tijji fu ne ñu yóbbu ko ci àdduna bi. Boo jàngee seen, dem leen Wikipédia ngeen consulter xilaafa omeyyite yi, ngeen consulter ko, ngeen xool ubbi bi nga xam ne ubbi nañ ko àdduna bi ak li nekkoon ci suuf ci àdduna bi ci seen suufu xilaafa. Daanaka àdduna bi yépp ñoom ñoo ko jiite woon. Boobu l'islam moo nekkoon première force, nekkoon première puissance ci àdduna bi, te loolu yépp ci seen jamono lañ ko liggéeyee. Te boobu njaxas gi ak yàq gi amagul woon ci yëf yi, ndax ñoom ñi ngi doon continuer ba léegi di bàyyi xel li fi yonent bi bàyyi te jële ko ci saxaaba yi, ñuy continuer di ngoy ci loolu. Seen xilaafa tàmbale ci 41 ba 132.
Bu dee ci calendrier grégorien bi mi ngi nekk 661 ba 750. Ginnaaw loolu après ci la seen xilaafa dem ba néew doole, daal di daanu. Ñu ko daanu mu daaneel mooy Banul Abbas ci jamono Marwan Ibnu Muhammad, ñu tuddee Marwan alximaar. Abbasi yu ne yi ñoom ñoo def benn genre révolution, xeex ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy Banu Umayya, daal di rey xalifa bi, daal di daaneel nguur gi, tabax ñoom seen beneen xilaafa, jël xilaafa gi ci capital bi mu nekkoon di Damas, di Dimashq, Yaman fële nu mu tuddati Cham, jële ko foofu yóbbu ko Irak. Mu nekk diggante Bagdad ak Kufa, fa la doon xëy na migré, mais ci diggante yooyu la nekkoon, mais fi gën a siiw mooy Bagdad. Ñu yóbbu ko installé ko foofu, ndax foofu dafa am lu bari lu muy symboliser ci ñoom, ndax comme ñoom dañuy askane woo ci ahlul bayt, nekk ay sëti Abbas ibn Abdul Muttalib, te dañ jaxasoo woon ak ay sëti Ali ibn Abi Talib ci commencement bi, mais biñ demee ba ci biir après séparation dafa am ñu génne sëtu Ali, ñi des ak nguur gi di sëtu al Abbas, moo tax ñu leen di tuddee Banul Abbas. Ñooñu biñ ñëwee daal di samp nguur gi yóbbu ko Irak, ndax jàpp nañ ne foofu ñoom foofu lañ féete ci ne seen maam wala seeni maam après fa lañ demoon installé wu fa, ba ci jàmmaarloo yi leen jotale woon seen diggante ak Umayyit yi, muy Banu Umayya, mi ngi nekkoon diggante Cham ak Irak. Kon ñu jël pouvoir bi déplacé ko, jële ko Cham yóbbu ko Irak. Ki nga xamante ni moom moo ci njëkk a jiite mooy As-Saffaax. As-Saffaax mooy Abdullah ibn Muhammad, mi ngi jiite maanaam ñoom seen xilaafa boo xoolee 132 la biñ daanelee xilaafa wu Banu Umayya ba 656. Bu dee ci calendrier grégorien bi 1517 la, wala boog 750 la ba 1517. As-Saffaax bi mu ñëwee, lu tax ñu tuddee ko Saffaax mooy ne dafa nekkoon benn sanguinaire, sanguinaire boo xam ne dafa ñëw di rey rey bu jéggi dayoo, ba nit ñi dem ba tuddee ko loolu. Moom mooy premier xalifa bi nga xam ne moo nekk xalifa ci Banul Abbas. Mais biñ ñëwee dañ gis ne xilaafa gi ay réalité am dafa changé, ndax ñële niñ ko sàmmee woon ci biir arab yi, sàmm ko mu am couleuru l'islam boo xam ne leneen du ko ñëw di ko infiltrer di ko changé. Ñii nga xam ne ñooy Abbasi yu ne yi defuñu ko, ñoom bi ñëwee dañoo ubbeeku, am ouverture, daal di dugal yeneen mbir yoo xam ne bokkul ak yi nga xam ne moom moo fi nekkoon ci yeneen civilisation, commencé di jël yeneen science di ko traduire, di ko dugal ci biir jullit yi, di ko jàng, di ko gëstu. Xalaatu jullit ñi commencé di changer, fonctionnement wu jullit yi commencé di changer ci wàllu tradition bi nga xam ne grec yi bindoon nañ ko ba ñoom sax seen bopp jàngatuñ ko woon, ndax gis nañ lim leen di lor, ñu jël ko denc ko. Xulafaa yi jiite woon Banul Abbas ñoom ñoo doon commencé di dem di jël tradition boobu noonu, di ko jël, di ko indi, di ko traduire. Lenn li lu ésotérique la, lu jëm ci ay xam-xam yu ñuul la, ndax am na ci loo xam lu mel ne alchimie. Alchimie boobu nga xamante ni bi dëgg-dëgg science bu xaw a occulte la, boo xam ne dañuy wax ay transformation de métaux, mais dëgg-dëgg li ñuy rechercher du leneen lu dul transformer lenn lu nekk ci doomu aadama, ak rechercher li ñu tuddee la pierre philosophale. Kon bu ñu làqatoo ci transformer ay métaux, jël plomb def ko mu nekk or, loolu lu ñuy def la ci ay expérience ak ay élixir yoo xam ne dañ koy def, waaye am na leneen lu nekkaat ci ginnaaw alchimie boobu noonu. Leneen li ci nekkaat mooy wàllu lu mel ne astrologie ak yu jëm ci xeet yooyu, ak wàllu philosophie. Philosophie bu njëkk bi ñu jël ko ñoom ci jamono jooju traduire ko. Moo tax da ngeen di jàng philosophie, mais philosophie bi ngeen di jàng bu occidental bi, occidentaux yi du ñoom ñoo ko jëlee ci grec yi. Liñ leen di wax yépp ci ay Platon wak ay Aristote ak yooyu yépp ci jullit ñi lañ ko jëlee. Jullit ñi ñoo traduire philosophie boobu, amélioré ko, apporté ci lu bëree bëri pendant des siècles avant occidentaux yi di ko découvrir ci seen siècle des Lumières. Mën nga wax ne ci entre 14e ak 15e siècle bi ci lañ jaxasoog jullit ñi, gis bibliothèque yi nekk ci loxo jullit ñi ak science boobu, ci lañ ko jël après ci surtout seen croisade yi, jël ko yóbbu ko traduire ko. Mais xam-xam yooyu yëpp ci jullit ñi lañ ko jëlee, ba ci alchimie bi ngay gis nii ci jullit ñi lañ ko jëlee, ndax al bi ci nekk noonu arabe yi ñoo ko ci yokk, mais chimie rek la ñuy wax, mais al bi muy alif bi ak lam bi arabe yi ñoo ko ci yokk, ñuy wax alchimie. Léegi loolu muy alkima, alkimawiya, alkimia, alkimia bu ñu waxee ñu may wax al la ñuy wax, al boobu noonu moom moo ko topp ba même ci yeneen langue yi. Léegi loolu nga xam ne commencé woon nañ di ko def, naam am na njariñ ci ne yokk na xam-xam jullit yi, lu baax la, mais tamit indi na ay problèmes yu bëree bëri ci wàllu nga gis yenn xeetu courant yi di feeñ ci wàllu pensée mu'tazila yi gën a am doole, rawatina ci jamono Ma'mun, Mu jël leen, jegeel leen boppam, di leen déglu, ñu dem ba am ci moom influence ak impact bu rëy. Loolu commencé di impacter pas-pasu jullit ñi ak seen diine ci boppam. Nga xam ni loolu benn boo ko xoolee facteur la boo xam ne de faiblesse la boo xam ne doo ci bàyyi xel, ndax li muy def mooy nekkinu jullit ñi seen l'islam mooy commencé di soppeeku. Ay xeeti kuréel yu bees di génn, ay courant yu bees di génn, ay xalaatin yu bees di génn yu bokkul ak l'islam bi fi nekkoon. Loolu noonu nekk ay problème yu rëy rëy yoo xam ni ci loolu la Banul Abbas di continuer, seen xilaafa commencé di am ay problème, ay wootekat yu bees di génn di woote ci ay mbir. Di bu ñu demee ba am doole, am benn parti bu ñu jël ci dëkku jullit yi, ci suufu jullit ñi, ànd ak seeni kuréel jël ko installé fa seen nguur. Mu dem ba ay jamono li fi nekkoon ci ay nguur yu ndaw ndawaan mat na lu mat six ci yoo xamante ni kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne xalifa nga nekk fenn. Beneen bi ci desaat mooy bi nga xamante ni dàq nañ Banu Umayya, ñu jóge Bagdad, dañoo dem installé wu ji Andalus, muy Andalousie ci Espagne. Ñu dem installé wu foofu, am fa seen xilaafa goo xam ne am na tamit lu mu jiite woon ci suufu jullit ñi, donte amul woon doole trop comme xilaafa gi nekk Bagdad, mais quand même am na lu ñu yoroon ci mbiru jullit ñi. Léegi loolu nekk loo xamante ni ay fissure la indi woon ak ay failles yoo xamante ni bu njëkkoon ci xilaafa bi fi njëkkoon nekk demeewul woon noonu. Naam, ay jamono yëngatu woon na bi fi Muawiya jógee, après Yazid ibn Muawiya ñëw, Muawiya ibn Yazid, ñu nga koy topp ba ci jamono al Walid ibn Abdul Malik. Jamono yooyu amoon na ay xëy na soulèvement yu doon jéem a am, lu mel ne Abdullah ibn Zubayr mi nga xam ne moom moo nekkoon Makka, te ay jamono sax gars yi jaayonte woon ak moom ba mu nekkoon daanaka xalifa, ba jëloon lu bari ci suufu jullit ñi. Mais bi Abdul Malik ibn Marwan ñëwee, ci la fexe ba xeex ak moom ba rey ko, yónnee ko Hajjaj ibn Yusuf, Hajjaj ibn Yusuf liquidé ko. Après nguur gi nekkaat benn, mu daal di ko unifié waat. Léegi ci loolu la nga gisee fissure yooyu di am, nguur gi di néew doole, di néew doole, di néew doole, ba ci jamono yi nga xamante ne ci lay décliner, benn mbir bu garaaw am. Ndax bu fekkonte ni nguur gi dafa daanoo ci biir loxo jullit ñi, kon doonul woon garaaw trop, mais dafa daanoo ci benn xeet boo xam ni benn xeet bu barbare, bu guerrier boo xam ni mooy les Mongols. Les Mongols yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci booru Chine, diggante Chine ak Russie fa lañ nekk, muy Mongol yi. Ñoom dëkk bu ndaw lañ, mais dañ nekkoon benn xeet boo xam ne peuple barbare guerrier boo xam ni ñoom itam mën nga wax ne ay sanguinaire lañ woon, ay xeexkat lañ woon yoo xam ne dañ leen doon tàggat seen peuple ci xeex, xeex bu jéggi dayoo. Amoon benn dirigeant, benn leader bu tuddoon Genghis Khan. Genghis Khan boobu, kooku lu mu yàq ci àdduna bi kenn xamul nu mu toll. Pourtant tubaab bi dañ koy glorifier, di ko defal ay documentaire, di wax ci mbiram, mais kooku lu mu yàq ci àdduna bi kenn xamul nu mu toll. Kooku moom moo commencé envahir àdduna bi, jug génn jaar côté Russie, jaar booru Afghanistan, jaar fu mel ne Iran, maasale foofu yépp, kenn du taxaw ci kanamam. Peuple bu mu duma ba jàpp la, day ray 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 rey, day rey. Ñoom dañ daan xëy rey ci benn bis du tolloog ay millions yi doomu aadama la ñuy rey. Maanaam noonu lañ meloon, dañ daan rey te ñoom sax xamuñu tax ñuy rey. Bi ñuy ñëw di ñëw di ñëw ba ak si Bagdad pour war a nag song capitalu jullit ñi, fekk na jamono boobu ci jamono al mustaasim billah moo fa nekkoon. Te seen tur yooyu tamit Cheikh Lislam mi ngi wax ne bokk na ci li lay wan ne la seen xilaafa yi dëgërul woon, mooy genre yooyu ngay gis, al mutawakkil billah, al mustaasim. Boo nekkee mutawakkil billah jarul nga koy tuddoo, jëfe ko rek, nekk ku sukkandiku ci Yàlla. Mais buur boo xam ne dañ naan ñu koy tuddee al mutawakkil billah mooy ki wakkirlu ci Yàlla, al mustaasim billah mooy ki jàpp ci Yàlla. Boo jàppee ci Yàlla jëfe ko, jarul nga koy tuddoo ci sa tur, mu nekk genre titre. Loolu benn genre xeetu mottaliku rek la. Léegi bi nga xamante ni ñëw nañ, dañoo ñëw encercler Bagdad. Mu am yeneen facteur yu leen gën a may doole ci loolu, mooy ne dafa am kenn ci conseiller wu buur bi ci jamono yooyu, xalifa bi, koo xamante ni ab chiite la woon, di woon ab rafidi, Ibn al Alqami. Kooku dafa dem comploter ak Mongol yi, wax ak ñoom pour dimbale leen ñu envahir Bagdad, daaneel xilaafa gi. Ndax comme moom du sunnit te xilaafa gi xilaafa sunniya la, bokkul ci ahlu sunna, chii la, te ñoom xam nañ seen nooneel gu ñu am ci lépp lu jëm rek ci ahlu sunna ak lu ci xeetoo. Moo tax dañuy faral di wax naan jullitu Sénégal yi nañ def effort, def recherche ci kuréel googu. Seen histoire du tey, yàgg na, mais malheureusement nit ñi amuñu curiosité, duñ gëstu, dañuy toog rek ay nit ñëw di la wax ay histoire, di la wax lu leen neex ci seen mbir, nga gëm ko. Loolu naïveté la. Kooku moom moo def ay manipulation, def ay mbir, dem wax ak ñoom ba ñu jox ko ay garantie ci ne dinañ ko épargner te après dinañ ko Jox li nga xamante ne bi moom mooy gouvernorat bi mu jiite après Bagdad, toogal leen fak yu mel noonu, ba jox ko ci ay promesse. Mu dem gis xalifa bi di wax ak moom ba convaincre ko ci ne lu bari ci troupe yi fi nekk pour di défendre ay Bagdad ak yooyu mën nañ leen bàyyi ñu dem, ndax moom am na ay garantie ci ne Mongol yi du ñu envahir Bagdad. Fexe ba convaincre ko ci loolu. Bi ñu defee loolu, li des ci Bagdad pour mën ko défendre bareetul. Mu demaat dox di négocier ba ñu convaincre xalifa bi ci ne na ñëw gisante ak Mongol yi pour léegi war a def ak ñoom ay négociation, dinañ ko épargner, duñ ko def dara. Mu dem livrer boppam, jéemul sax xeex, mais ci ay bu xeexoon sax xëy na Yàlla mënoon na leen muccal ci jamono yooyu, mais xeexuñu ba léegi. Ci noonu la demee livrer boppam, gars yi jàpp ko, rey ko, rey njabootam, commencé nag daaneel dëkk bi, jàpp jullit ñi di leen rey, rey yoo xam ne Cheikh ku mel ne Ibn Kathir ci Albidaaya wa Nihaaya bi muy nettali xew-xew boobu daf ne xanaa amul fitna boo xam ne bi àdduna sosoo ba léegi moo gën a rëy fitna wu tataar yi bi ñu ñëwee daaneel xilaafa gi ci Bagdad. Dañoo raye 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 rey ba dëkk bi dafa mujj li fi nekk ci ay nit, ci ay cadavre, nit ñi fiy dund mënatuñ koo supporter, ndax ay millions yi doomu aadama la ñu rey, di liquider, di rey, jël bibliothèque jullit ñi sànni ko ci fi nga xamante ni bi moom mooy dex bi di dexu Bagdad bi, ñu sànni ko ci. Nga xam ne jamono jooju Bagdad capitale la boo xam ne li fa nekkoon ci xam-xam kenn xamul nu mu toll, ci li jullit ñi taalifoon ci ay bibliothèque, ndax jullit ñi dañoo teel a am xam-xam, teel a bind. Ñu jël ko sotti ko ci dex bi ba nga xam ni dafa mujjoon nekk pont boo xam ne dañ ciy jaar di traverser de rive en rive. Mujjoon couleur bi dafa soppeeku ba jaune ndax livre yi nga xam ne jëloon nañ ko sotti ko ci. Maanaam fitna bu toll noonu bu daloon ci beneen xeet bu dul lislaam, xeet boobu dootul exister ci kaw suuf. Dañ koy fàttaliku naan amoon nañu fi, jaaroon nañu fi. Mais li lay woon force l'islam mooy le fekk mu mën a jugaat ci choc bu mel noonu. Loolu rek moo lay woon force l'islam. Ndax après bi ñu daanelee Bagdad, jël ko ñoom yor ko di ko doxal, après doomu Genghis Khan bi Holako moom moo nekkoon foofu noonu di régner, yore ko. Ginnaaw bi mu commencé di songaat yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo jege Irak, dem ba Cham, mooy fi ñuy wax nga xamante ni mooy li jëm ci wàllu Palestine, Jordanie, Syrie. Mu daal di jël côté boobu, gox boobu. Ginnaaw bi mu xeex ak ñoom ay at, mujj ko jël. Bi mu ko jëlee, daanaka fi desoon ci fu ñuy mën a tuddee foo xam ne nguuru l'islam des na fa mooy Égypte ak yenn poche ci Cham, yenn poche yu ndaw, ay état yu ndaw yu nekkoon Cham yoo xam ne commencé woon nañ sax di bëgg a dem jébbal seen bopp Mongol yi, ndax ragal ñu ñëw écraser leen, ndax ñoom dañoo nekkoon nit ñoo xam ni dañoo soxor. Li ñuy def keneen daf lay tiital ba yow soo moytuwul doo leen fa xaar balaa ñuy ñëw nga jël say bagage dem, ndax dañoo soxoroon soxor goo xam ne dafa jéggi dayoo. Yàlla def ci jamono yooyu am na nguur bu nekkoon Égypte bu ñu doon tuddee dawlatul mamalik, boo xam ne ñi ko jiite woon sax du ñu dëgg-dëgg ay arab origine. Ñooñu seen nguur dafa am rapport ak Salahuddin al Ayubi, muy Saladin. Saladin mi nga xamante ni tamit Yàlla defoon na ko mu nekk ndam ci jullit yi, jamononte woon ak croisade yi, def liggéey yu bari, njàmbaar yu bari, nga xam ne moom ci loxoom la les Fatimides, muy al Fatimiyun yi nekkoon, yi nga xam ne ñoo tabax, ñoo construire Qahira, muy le Caire, ñi ko tabax, nga xam ne ñoom tamit seen cosaan ci chiisme la, mais ci branche bi ci gën a lëndëm muy ismailiyit yi ñu tuddee al ismailiyun, ci ñoom lañ jóge ñëw fi nga xamante ne mooy Afrique du Nord, côté Tunisie, installé fa benn état. Ki ko tabaxoon di Ubaydullah, moom dafa ñëw foofu di wax ne moom sëtu Fatima la, Fatima doomu yonente bi alayhi salatu wasalam, muy réclamer ne moom ci branche boobu la jógee. Kon ñoom ay shurafa lañ, comme niñ koy faral di déggee rek. Ku jóg ñëw fii rek ci côté Afrique rek, boo bëggee sànq nit ñi, li ngay wax mooy man sharif la, ana mina shurafa, sëtu yonente bi la. Loolu la ñuy wax. Loolu du tey, yàgg na fi. Kooku bi mu ñëwee loolu la doon wax ci loo xam ne du dëgg. Mu arrixuun yépp d'accord nañu amul benn rapport ak sëtu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mu ñëw taxawal fi état bu doy waar boo xam ne moom la fi taxawaloon. Ginnaaw bi ñoom ñoo jóge foofu dem Égypte, taxawalaat fa beneen état, moom moo fondé Caire bi ngeen di dégg ni ñoom ñoo ko tabaxal, muy Al-Qahira. Ñooñu tamit fitna dëgg lañu woon ci jullit yi, ndax ñoom ay jamono ñoom ñoo nangu woon fi nga xamante ni mooy Jérusalem di Al-Aqsa, ñoo ko yoroon, commencé di indi ay problème seen diggante ak européens yi, ba européens yi daal di dajaloo, coalisé wu Def les croisades, dem ne ñoom dañuy défendre seeni pèlerins yi nga xam ne ñooy dem Jérusalem, ndax loolu mooy élément déclencheur bi, loolu mooy élément déclencheur u croisade yi. Ñooñu daal di dem xeex ak ñoom, nangu ci ñoom Jérusalem. Mais biñ ko nangoo loolu, après dafa indiwaat beneen problème ci seen diggante ak jullit ñi, ndax ñoom tamit dañoo constituer ay forces yu am doole, am haine bu bari boo xam ne amoon nañ ko ci jullit ñi ak tiit bu ñu amoon ci l'islam, ndax l'islam demoon na ba jël lu bari ci Europe. L'islam jëloon na lu bëree bëri bëri ci Europe, ñu doon tiit l'islam mujj dominer Europe, nangu Europe. Léegi il fallait que ñu freiner loolu ba suuf yi l'islam jëloon sax ñu nanguwaat ko. Loolu lañ bëggoon. Seen pape bi daal di lancer loolu. Pape bi ko lancé woon, xamatuma kan la, xaw ma, fàtte naa turam, dinaa xool turam insha Allah. Léegi loolu nga xamante ni amoon na ci croisade yi, loolu tamit nekkaat loo xam ne ba léegi lu néewal doole jullit ñi la. Mais Yàlla tàggatal jullit ñi Saladin boobu, muy Salahuddin al Ayyubi, mu jaamaarloog ñoom ci ay place yu bari ci côté Cham ba nanguwaat Jérusalem ci seen loxo. Te fekk na jamono jooju les templiers ñi ngi fi woon, mooy les chevaliers du temple. Ñooñu noonu benn, mën nga wax milice lañu woon boo xam ni dañu affilié woon ci église bi, pape bi moo leen cautionné woon. Te pourtant ñoom dañu wax ne seen mission, mission pacifique la, du ñu jël ngànnaay, du ñu rey. Mais moom moo cautionné les templiers ñu constitué wu en milice boo xamante ne ñoom ñoo nekkoon force su église bi, nekkoon ñu tàggatu ñoo xam ne mën nga leen tuddee ay force spéciale yoo xam ne dañu mënoon xeex, ba dañ doon wax seen réputation en Europe ne kenn mënu leen a gagné. Ñu équipé wu woon, mënoon a xeex lool, def ay jaloore ak ay kii yu prouesse yu rëy ci xeex yooyu nga xam ne xeexoon nañ ko ba nangu Jérusalem, instauré fa benn royaume boo xam ne royaume chrétien la woon. Royaume chrétien boobu ñu defoon, templiers yi am nañ ci rôle bu rëy di ko défendre. Ba pare wax na ñoom seen rôle mooy sécuriser seen chemin wu pèlerinage bi pour seen pèlerin yi jógee ci seen dëkk yi ci Europe di ñëw di dem di def pèlerinage Jérusalem, ñoom ñooy sécuriser seen yoon. Loolu nekkoon seen mission. Nit ñi tegoon leen fenn, ñu dem Europe di def ay collecte de fonds, ñu leen di jox alal ju bare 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 bare, di leen jox ay suuf, di def ay collecte de fonds, demoon ba am alal ju bari ju ñu yor. Yamatuñ ci loolu, ñu transformé wu, jël beneen forme, dugg ci wàllu occultisme, nekk lu mel ne secte boo xam ne dañu commencé di am yeneen mbir yu ñu doon gëstu ak di ko luñutu yoo xam ne bokkatul ak li ñu wanee ci kaw. Ndax li ñu wanee ci kaw mooy défendre pèlerin yi, seeni suuf ak sécuriser seen yoonu pèlerin yi, pèlerinage bi. Mais mujj gi seeni yitte ci biir Jérusalem leeratul woon, ndax gars yi dañ ne li ñu fa nekkoon di ko seet mooy li nga xam ne trésor bi nga xamante ne Souleymane bàyyi woon na ko, muy trésoru Salomon, ak li ñu tuddee Graal, mooy benn alice bu ñuy wax ne dañ ci defoon deretu yonente Yàlla Isa. Ñoom dañ ne biñ ko faatee, deretam dafa am fu ñu ko taataanoon ci benn récipient. Récipient boobu dafa sacré, dafay def ay miracle, dafay def nangam, wax ci ay wax. Ñu ne yooyu yëpp ñu ngi ko dencoon ci ay trésor yoo xamante ne mi ngi ci suufu temple Souleymane, ak yenn xeetu xam-xam yu ñuul yoo xam ni dafa jokkoo ak jamono période Souleymane, jokkoo ak période Babel. Ñu koy nekk di ko seet, di def ay recherche. Am na ñu wax ne ci ay jamono les templiers trouvé nañ ay trésor Jérusalem, exfiltré ko, génn ko, dem yóbbu ko, kenn xamul fu ñu ko denc. Templiers yooyu ñoom lañ dem ba jamono église bi mujj bàyyi leen, génn ci ñoom. Ci jamono Philippe le Bel bi nekkoon roi wu France, moom moo leen exterminé, rey leen, lakk leen, lakk seen njiit bi, daal di tas seen mbooloo, ñu daw làqatu. Ci lañ duggee ci clandestinité. Nee nañ ci après loolu la ñu indi beneen forme boo xamante ni bokkul ak bu njëkk bi, boo xamante ni bu spéculatif lañ koy tuddee, spéculative, bu bokkul ak bu njëkk bi, boobu xamante ni moo jur la franc-maçonnerie moderne bu mujj bi ci 1717 Écosse. Mais templiers yooyu am nañ rôle bu rëy boo xam ni def nañ ko ci xeex yooyu, muy croisade yooyu nga xamante ni amoon na ci jamono. Mais Yàlla tàggataloon Salahuddin al Ayubi jullit ñi, non seulement ci loxoom la Obeydiyun yooyu, muy Fatimiyun yooyu nekkoon Égypte, ci seen nguur ci loxoom la daanoo, mais tamit ci loxoom la Yàlla defee jullit ñi récupéré waat Jérusalem. Waaye li mu fi bàyyi woon ci nguur tamit nekkul woon lu dëgër loo xam ne mënoon na consolider yooyu nga xam ne moom réalisé woon na ko, li mu defoon noonu ñu téye ko, sàmm ko ba du dem. Ndax ñi mu fi bàyyi ñu donn ko après dañoo tasaaroo seen biir, nekk ay nguur yu ndaw ndawaan. Ñooñu nag bi Mongol yi ñëwee, dañoo ñëw ñoom ñëpp ñu écrasé leen.
Ba mu des ay poche yu ndaw ci Cham ak bi nga xamante ni bi moom moo desoon Égypte. Égypte ki fa nekkoon benn xale la bu ndaw boo xam ne majeuragul woon sax, doon na nguur gi. Am ku Yàlla tàggatal jullit ku tuddoon Qutruz. Kooku daal di wax ne xale bi mënta vraiment gérer nguur gi, défi yi nekk suñ kanam mënu ko, daal di koy destituer, jël pouvoir bi, nit ñi ànd ci ak moom. Kooku moom moo ñëw daal di ne nag fokk ñu jéem a jaamaarloo ak mongol yi, suñ ko deful dinañ exterminer xeetu l'islam. Daal di teg ay stratégie, daal di préparer waat jullit ñi, récupérer waat ay force, fexe ba amaat doole gu njëkk gi nga xam ne jullit ñi amoon nañ ko. Daal di nag pare nag pour nag jaamaarloo ak ñi nga xamante ne ñooy les mongol. Yàlla def mu tamit am muus gu toll ne jëfandikoo xam-xamu lislaam, mu jëfandikoo benn borom xam bu tudd Al Izz ibn Abdissalaam, sultaanul ulama. Kooku nekkoon borom xam-xam bu mag bu ñu respecté woon Égypte. Mu jël kooku dugal ko ci yëf yi, jox ko kilifteef, jox ko ci cër. Kooku nekk comme seen guide moral. Kooku moo ñëw jël yëf bi jox ko beneen élan, jox ko beneen forme boo xam ne l'islam daf ci am doole. Ñëw ñu ne dañuy collecter alal, mu dajale ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci pouvoir bi yépp, ñu def benn assemblée. Mu ne leen balaa ñoo laaj kenn benn taxe bu ngeen di jël ci moom, d'accord naa ci loolu, mais yéen ñii, yéen ministres yi, yéen ñii nii di liggéey ci nguur gi, yéen ñëpp génne leen seen alal yi ngeen yor, ñëw indi ko joxe ko ba pare. Kenn ku nekk li nga yor ci alal na ñëw jël ko teg ko. Bu ngeen ko defee ba pare, ñu gis ne loolu doyul, ñu soog a laaj nit ñi. Gars yi jug dem vider seen compte yi, ñëw indi ko. Après bi ñu gisee ni soxla nañ defaat collecte, ci lañ laaj nit ñi ay taxes, nit ñi joxe taxes yi, ñu préparer seen bopp. Mongol yi balaa ñuy ñëw dañoo bind benn lettre, yónnee ko buur bi, ne ko ñoo ngi ñëw, ñun ñooy soldaaru Yàlla yi Yàlla tàggat, yoo xam ne ñun xamuñu lu ñu doon, fu ñu dugg dañ koy rajaxe, ku ñu dajal massacré la, te bis bu ñu ñëwee du baax ci yow, bu yeboo nga gaawantu nga ñëw jébbal ñu sa bopp. Maanaam lettre bu tàng boo xam ne boo ko liiree, yow boo xawee ragal tuuti, lettre bi doo ko àggale. Waaye Yàlla may ko moom tamit fit bu toll ne bi mu ko bindee da koo xotti, dal di leen di tontu, bind leen beneen lettre bu gën a tàng biñ bind, tëkku leen ci tëkku yu metti. Ñoom tamit ñu ko liiree loolu daf leen déstabiliser, parce que nit musul waxee ak ñoom noonu. Xam nga léeg-léeg tooñkat du am fit, day ñeme ñemeelu rek, mais du am fit. Des fois bu la defee nenn ni nga delloo ko ko, day tiit moom des boppam, day jaax lan moo tax kii war ma ñeme nii, lan moo tax mu war ma tenir tête, deful ni ñeneen ñi def. Foofu lañ leen njëkk a déstabiliser psychologiquement. Ginnaaw bi ñu daal di génn jóge côté Cham di ñëw Égypte, mu dégg ko ànd ak jullit ñi ñu daje. Bi ñu dajee ci diggante Cham ak Égypte, xeex boobu xeex ci nga xamante ni yi gën a décisif ci histoire l'islam yooyu bokk na ci, ndax dafa changer complètement jeu bi, changer lépp. Ndax dañoo tàmbale xeex, Mongol yi commencé massacrer jullit ñi, gars yi commencé affaire yi jaxasoo, ñii di daw, ñii di jaar fii, ñële ay guerriers sanguinaires lañ yoo xam ne xeex ak rey rek la ñuy liggéeyee. Jamono yi ñuy envahir Cham, jamono yi ñuy envahir Cham, Cheikh al Islam Taymi rahimahullah fekkoon na ko di dund, bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ daan woote di woote jihaad pour ñu jihaad ak ñoom. Jihaad yooyu participé na ci, am na ci rôle bu rëy bu mu ci joué, ndax borom xam-xam yi bu njëkkoon dañu am cër yu mel noonu, mission yu mel noonu, ndax nguuru l'islam bi daf leen a yitteeloon, bëgguñu woon lu ko daaneel, ndax xamoon nañ ne mooy lii protéger jullit ñi. Bis bu ñu ko seetaanee bañ daanu rek mooy jullit ñi jeex na. Bokk na ci borom ay taalibeem, ay ndongam, lu ñuy nettali ci moom, lu mu leen daan wax mooy bu ñu musaana romb ñi nga xamante ni bi ñooy tataar yi, ñu nekk di naan ay sàngara ak di carte, ñu leen di bëgg a digal lu baax, tere leen lu bon, danaan leen bàyyi leen leen, boo leen leen tere, ndax ñii bu ngeen leen teree lii, bu ñu deful lii, ña ngay dem di dal ci kaw jullit ñi, di jël seen alal ak di leen rey, te loolu moo gën a bon. Bu ñaari mbonte teewee, da ngay xool bi gën a bon nga fekk ko, bàyyi bi nga xamante ne bi moom moo gën a tuuti. Loolu la leen daan wax, ndax li lay won rek seen mbonte. Ñooñu noonu biñ dajee ci xare boobu noonu, ñu commencé di massacrer jullit ñi, jullit ñi xaw a déstabiliser wu. Après ci la Yàlla def seen buur bi, seen xeex boobu mu tudd Aynul Jaalut la tudd, mën ngeen ko gëstu ci, ngeen def ci ay recherche ci lu mel ne Wikipédia wala ci internet bi d'une manière générale. Aynul Jaalut ci la Yàlla def ki nga xamante ne bi moom moo leen jiite mu ressaisir waat, daal di nee nañ jël li nga xamante ne bi moom mooy kaalaam, daal di koy jël di ko wëndeel di yuuxu wàcc, waa islaama, waa islaama, di yuuxu pour islam, ne mi ngi jooy l'islam, mi ngi jooy l'islam. Bi jullit ñi déggee loolu, mel ne dafa amaat beneen regain bu amaat ci ñoom, mel ne dañ leen a Am lu ñu leen dolliwaat, lu ñu leen dugalaat ci force, jullit ñi daal di ressaisir waat, dellusiwaat, commencé jaamaarloo ak tataar yi ak mongol yi, di leen duma duma yu metti yoo xam ne xeex boobu fa lañ njëkk a enregistré seen première défaite ci seen histoire. Ñu duma leen fa duma yoo xam ne dañ doon daw, gaay topp seen ginnaaw di leen dàqi, dàqi leen bañ dugg Irak. Ci loolu la Yàlla dimbalee jullit ñi, ñu freiné ñooñu nga xamante ne ñoo les mongol. Jamono jooju ci àdduna bi benn force mënu loon taxaw seen kanam, l'islam rek moo leen freiné. Leneen li ci nekkaat ci secret bi mooy loolu mooy militairement, mais même ci wàllu xam-xam ak ci civilisation bi ñu duggee ci l'islam, l'islam da leen a lekk, ñoom ñëpp dañu transformé wu nekk ay jullit. Foofu lañ mujjee. Bien que au début lu bari ci borom xam dañuy wax ne seen l'islam bi l'islam bu taq la, ndax l'islam kenn xamul l'islaamu lan, l'islaamu ceddo la. Waaye noonu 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 ba ñu seey ci biir jullit yi. Tey amul ci biir, mën nga wax dëkku lislaam yi, dëkku jullit yi, nit ñooy gis naan ñi ay mongol lañ, duñu ay jullit, amul. Seeni maam yi nga xam ne ñoo ñëwoon installé wu ci biir dëkku jullit yi, ñoom ñëpp mujj nañ nekk ay jullit, seeni sët dem ba nekk ay jullit, ba lislaam lekk leen. Li lay woon kàttanu lislaam ak force lislaam ci ne mënuloo koo ñëw dal di koy dominer comme ni ko Yàlla diggee yonante bi alayhi salatu wasalaam. Ndax yonante bi alayhi salatu wasalaam bokk na ci ñim yaa yim ñaanoon Yàlla te Yàlla defal ko ko, mooy mu bañ a jël benn xeet teg ko ci kaw jullit ñi mu ñëw exterminer leen. Amul benn force bu am kàttan boobu ci àdduna, ku ko mës a jéem tamit da ngay échouer. Loolu Yàlla defal na ko jullit yi kon ci xeex boobu di Aynul Jaalut, ba jullit ñi duma mongol yi, dàq leen, ñu enregistré seen première défaite. Défaite boobu noonu moom moo dem ba daaneel seen nguur, ñu mujj daldi naax saay. Loolu nga xamante ne bi am na, naam état moo ko def, waaye état yooyu tamit yépp nekkul woon lu perdurer, nekkul lu après loo xam lu saxaat la continuer. Dafay nekk état boo xam Yàlla dina ci defee benn ndam, mu am lu mu defal jullit ñi, mais bu ñu demaatee quelque temps nga gis ne dafay mujj disloqué wu waat, daal di nekk loo xamante ne lu sànku la. Ndax après ginnaaw bi ñi ngi tuddee les al salaajixa, mooy les saljukites, nga xamante ne ay turc lañ, mën nga wax ne ñooñ tamit ci après ginnaaw bi ci ñoom la nguur gi dem, ñu amaat kàttan, am doole. Ñooñu noonu mooy as-salaajixa, mooy les saljukites, ñoom ñoo jur al usmaniyun, mooy xilaafa usmaniya bi nga xam ne boobu tamit ci Turquie la woon. Ndax usmaniyun yi ak salaajixa yépp seen cosaan ay turc lañ. Waaye ci diggante bi mën nga wax ne dawlatul mamalik bi nekkoon Égypte, nga xam ne moo def njàmbaar jooju, ak bi usmaniyuuna yi di am seen xilaafa, amu fi beneen kàttan gu tax gu am doole gu tax ñuy wax bu fi nekkaat. Mais ginnaaw bi ci la Yàlla def dawlatu salaajixa, mooy les saljukites yi nga xam ñoom ñoo doon jàppante ak byzantin yi. Byzantin yi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekkoon fii nga xamante ni tey moom lañ tuddee mooy Constantinople, moom la ñuy tuddee tey Istanbul. Istanbul muy tekki dëkku l'islam lay tekki, dëkku l'islam. Tuddul woon noonu, Constantinople la tuddoon. Byzantin yi ñoo fa nekkoon, muy romain yi ñoo fa nekkoon, def ko seen capitale, mu nekkoon capitalu christianisme. Presque capitale bi gënoon a mag ci àdduna ci buy représenté christianisme boobu la woon. Turquie yi ñoom ñoo xeex ak ñoom xeex yu méttee méttee méttee, encercler leen, fexe ba daaneel ko. Yàlla def mu daaneel ko seen loxo ginnaaw bi xilaafatul usmaniya bi taxawee. Xilaafa usmaniya googu moom tamit wax dëgg Yàlla nekkoon na xilaafa goo xam ni am na lu bari loo xamante ni defal na ko jullit yi. Bu dee Aynul Jaalut bi ma doon wax sànq, mi ngi nekkoon 658 ci suñu ay at ñun, ci weeru koor la woon, 25 Ramadan ci la amee woon. Xëy na loolu tamit am na lu mu ci joué. Nekkoon 3 septembre 1260 ci calendrier grégorien bi, ci la Aynul Jaalut boobu noonu amoon. Nekkoon xeex boo xamante ne xeex bu metti la. Na ngeen delluwaat comme ay étudiants ngeen, da ngeen di gëstu, ngeen gëstu ko. Bu dee après ginnaaw bi xilaafa osmaniya bi ñëwee, moom mi ngi tàmbalee 1299 ba 1923. Kon nekkul loo xam ne lu ñëw rek def ay quelques at la, mais def na ay lu ëpp juróom ñaat la ñu wax 500 at, def na lu ëpp 500 at moom xilaafa osmaniya. Kon yàgg na fi, ndax bu ñu waxee 1299 ba 1923, loolu yàgg la. Réellement sax 1924 la ci la dëgg dëgg dëgg, mille entre 1922 1924 ci la daanu. Ki nga xamante ne bi moom moo ko fondé, moom lañ tuddee mbir mi. Bu ñu waxee al Usmaniyun, Ousmane Ertugrul moom moo ko fondé, moom mooy seen maam. Bi nga xamante ni bi salaar ji xëy seen dawla daanu na, ñoom benn parti lañu woon ci salaaji xëy, mën nga wax ne benn gouvernorat lañu woon ci salaaji xëy. Ci loolu lañ récupérer ay force, commencé ñoom tamit di xeex, di récupérer ay suuf, Di récupérer ay suuf, di récupérer ay suuf, ba mujj nekk ñoom tamit benn empire bu mag. Daal di nag léegi nag am ñoom tamit taxawaay bu ñu am ci àdduna bi ak ci monde islam, parce que boobu mën nga wax ne yoon bi dafa viddoon ci seen kanam, ndax beneen empire wala beneen xilaafa gu am doole gu fiy nekk gu jaamaarloog ñoom newatu fi woon, ñoom rek ñoo fi nekkoon. Ci loolu lañ récupérer suufu jullit ñi, yamatuñ ci loolu sax, ñuy dem di récupérer li nga xam ne moom mooy suufu européen yi. Kon ñoom ñoo tijji Constantinople, nangu ko ci européens yi. Loolu tamit nekkaat benn choc bu rëy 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 ci ñoom, boo xamante ne bi mu daanoo ñoom dañ cee déggee ne ñii bu ñu jugul ci ñoom freiné leen, dinañ nangu Europe. Te réellement Ousmane yoona yi nangu woon nañ benn partie bu rëy rëy ci Europe, ci moo xam Italie la wala benn partie ci France, loolu yépp nangu woon nañ ko. Demoon nañ ba ak Russie. Tey par exemple Crimée bi ñuy coow nii di ko wax diggante Ukraine ak Russie, ci loxo Ousmane yoona yi la nekkoon. Après bi seen dawla daanoo, ci la ko les Russes récupéré, nangu ko. Mais Crimée sax ci seen loxo la nekkoon. Te xoola Crimée fu mu nekk, ndax ñoom foofu ci mer Noire bi la, lu ñuy wax la mer d'Azov, muy mer Noire bi. Xam nga ñoom foofu, ñoom Turquie, ñoom ñoo fa féete. Léegi ñoom bu ñu doon dem, dañ doon jaare ci côté mer Noire bi sans pour autant que ñuy jaaree ci Europe, muy Europe occidentale bi. Léegi loolu moo taxoon ñu am ay parties ñu récupéré ci côté bi nga xamante ni moo féetewoo ak fi nga xamante ni moom mooy Russie. Xilaafa googu nga xamante ni moom mooy xilaafa osmaniya tamit nekk na fi lu yàgg, kon di jiite jullit ñi. Wax dëgg Yàlla, am njàmbaar goo xamante ni def na ko fi. Waaye moom tamit bi mu demee ba ci première guerre mondiale bi, ci jamono yooyu avant sax fekk na gars yi commencé di ko fexeel, ndax dafa fekk àdduna bi commencé di soppeeku, di changer, enjeu yi di changer, occidentaux yi commencé di am kàttan goo xam ne nekkul woon ci ñoom, di gën a bàyyi xel jullit yi. Bi nga xamante ni occidentaux yi def nañ seen guerre civile boobu, kenn nee na deux guerres mondiales yi, deux guerres civiles la européenne. Bi ñu defee seen première guerre, avant ñu def seen première guerre mondiale, fekkoon na les juifs def seen sionisme international bi, commencé di jéem a xool nu ñuy def pour récupérer Jérusalem, di def li ñu tuddee lobbying seen financiers yi nga xam ne ñoom ñoo am doole, tàmbalee ko ci lu mel ne la famille Rothschild ak yeneen famille ci des nga xamante ne ay famille yu am alal lañ, ay banquier lañ, di financer seen yenn borom xam-xam yi ak seen yenn activistes yi ñuy jug di def lobbying, di dugg partout ci àdduna bi, di sukkandiku ci jamono yooyu empire britannique bi nga xam ne moo fi nekkoon, ndax jamono jooju ñoom ñoo nekk yoroon l'hégémonie mondiale, ñoo yoroon kàttan gi. Ñuy dem ci yu mel noonu di def ay mbir di teg pour jéem a xool naka lañ def ba récupérer Jérusalem, au moins sax ñu mën a dem immigré, dem installé wu jëw foofu, ñoom juif yi. Loolu noonu juif yi yàgg nañ di ko dox. Lenn li doon nañ ñëw di ko jéem a démarché ci xilaafa osmaniya gi pour ñu permettre leen ñu dem def ko, mais dañ doon bañ, daawuñ ko woon nangu, ndax dañoo amoon réticence ci juif yi, donte ñoom jaxasoo woon nañ ak juif yi. Am na yenn xeetu juif yu nekkoon ci seen biir, ndax ku mel ne Sabbatai Zevi, Sabbatai Zevi, def leen ay recherche ci mbiram. Ñooñu ñooy ñi ñu tuddee les Demne, mooy ay xeetu juif lañu woon yoo xamante ni Turquie dañ leen a jàppee woon ay jullit yoo xam dañ ne woon dañoo tuub dugg ci l'islam, mais dañoo wane woon l'islam ci kaw, mais ay juif lañu woon ci biir. Ñoom ak les maraan yi nga xamante ni tamit ci côté occidentaux yi, ci côté christianisme bi, am na beneen type de juif bu fa nekkoon boo xam ne bi ñu ragalee oppression bi ñu leen di sonal, dañoo wane tamit ci kaw ne léegi tuub nañ, ay chrétien lañ, ñun tudd les maraan. Am na benn historien anglais boo xamante ni bind na ci benn livre boo xamante ni mu ngi tuddee l'histoire des maraan. Maraan yooyu noonu am na lu bari ci Europe, ñoom ñoo ko liggéey, seen loxo génnu ci lu ñuy comploter di ko def ci suuf, bay sax changer li nga xamante ni mooy enjeu yi ci force yi ak yooyu, te fekk ni juif yooyu ñuy tuddee les maraan ñoo nekkoon ci ginnaaw, mais doonuñu woon feeñ ci kaw, dañ doon nëbb li nga xam ne ñu ngi koy def. Benn amoon nañ kàttan ak benn doole bi, yoroon nañ alal, ba pare wane ci kaw ne léegi ñoom ay chrétien lañ, te fekk ne nekkuñu ay chrétien, ay juif lañ. Buñ musaan dem ci seeni kër, seeni doom dañ leen di yar yaru juif. Histoire des maraan boobu noonu, professeur anglais bi nga xamante ne bi moom moo ko bind, mi ngi tudd Cecil Rhodes. Cecil Rhodes la tudd, Cecil Rhodes bokkul ak Cecil Rhodes bi nga xam ni moom moo fondé Rhodésie, Rhodésie bi nekk ci Afrique du Sud, fi ñu tuddee Rhodésie. Rhodésie nga xam ne presque mooy li nekk ci suuf ci Afrique yépp, foofu benn banquier anglais moo ko moomoon bu tudd Cecil Rhodes, Cecil Rhodes avec D. Cecil Rhodes boobu dafa bokk ci oligarchie mondiale bi nga xam ni ñoom ñoo affilié woon ak juif yi, mu nekkoon ku jege la famille Rothschild. Kooku moom moo ko moomoon. Kooku bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon financer mouvement sioniste boobu.
Ñooñu ñoom ñooy financer li ñu tuddee le mondialisme. Ñooñu ñoom ñoo maanaam àdduna bi ni mu mel ni ñoom ñoo ko cuub. Occident nu mu mel ni ñoom la, ci seen loxo la jaar, ñoo ko liggéey. Am na benn bourse bu tudd bourse Cecil Rhodes. Ba léegi nii may wax ni bourse boobu mi ngi existé. Bourse boobu pour recruter les futurs dirigeants la du monde. Bill Clinton ci bourse boobu la àggalee jàngam. Bill Clinton, bourse boobu moo ko fayal mu àggalee jàngam. Lan mooy seen objectif? Mooy recruter jeunes yi nga xam ne gis nañ ci ñoom talent ak benn brillance bi ne ñii war nañ mën a nekk ay futurs leaders, ñu récupérer leen. Waaye bu ñu leen récupérer, dañ leen di liggéeyaat, travailler leen pour ñu mel niñ bëgg. Léegi jàppale leen, bu ko defee ñu occuper yenn postes yi. Bu ko defee seeni genre surga la ñuy doon, seeni genre suq la ñuy doon, lu ñu leen wax loolu la ñuy def. Monde bu ñu nekk, monde àdduna bu ñu nekk, àdduna bu lëndëm la. Cecil Rhodes boobu moo bind l'histoire des Marranes. Kon juif yi amoon nañ naam jeexital ci xilaafa osmaniya gi, mais proposé nag dem installé wu ji fële nga xamante ne mooy Jérusalem, osmani yoona yi nanguwuñ ko woon. Même tourisme bi ñu fa doon dem di ko fa def ci sous forme de tourisme, dañ ko limité woon, tegal ko ay conditions yoo xam ne moom lañ fay demee. Kon il fallait que ñu jéem a fexe. Dañ ciy tudd ku mel ne Théodore Herzl, mais Théodore Herzl du woon pion la woon rek. Théodore Herzl pion la woon rek. Ñi nekkoon ci ginnaawam, ñooñu ñoo doon dëgg-dëgg théoriser affaire bi. Ndax boo gisee li ñuy wax ci déclaration de Balfour boobu ñuy wax, James Arthur Balfour, du Balfour dëgg-dëgg moom moo ko def. Am na ñeneen ñoo xamante ne bi ñoom ñoo nekk ci ginnaawam, ñoo xamante ne bi ñoom ñoo bind loolu, ñoom ñoo ko xalaat. Mais buñ paree dañ koy jox nit, nit kooku jël ko fenc. Mais du Balfour ci boppam moom moo bind déclaration boobu nga xam ni sionistes yi defoon nañ ko pour wax naka lañ mën a def ba dem installé wu ji fi nga xamante ne bi moom mooy Jérusalem. Kon ñoom noonu lañ gisee ne kon dëgg-dëgg kii bi, xilaafa gi, obstacle la ci seeni objectif, dañ ko war a jële fi. Ñu commencé di ko affaiblir, di ko néewal doole. Yàlla tamit li muy def rek, bu ndogal day ñëw, bët dafay fattu ci yi nga xamante ni bi moom moo am première guerre mondiale bi. Ndax première guerre mondiale bi, guerre yi am, gars yi dañ koy def organiser ko pour am lu bari luñ changé ci ne àdduna bi tëddee. Dafa am benn waay joo xamante ni c'est un sataniste illuminé, affilié woon ci les Illuminés de Bavière bu Adam Weishaupt. Moom moo leen représenté woon États-Unis, di le général Albert Pike. Albert Pike dafa am benn lettre bu mu bindoon boo xamante ni mi ngi ci British Museum. Lettre boobu daf ko bindoon ku tuddoon Giuseppe Mazzini, doon ko ci wax seen plan bi ñu def, mu nekk benn plan mondial pour mondialiser àdduna bi, instaurer fi benn système boo xamante ni dafay dindi lépp loo xam ne Yàlla la, dindi religion yi, gouvernement yi fi nekk mu dindi leen, unifier ko ci suuf benn gouvernement mondial. Bokk na ci plan yooyu, avant muy xew sax, avant muy xaaja xew, mu bindoon ko, mu ne woon benn première guerre mondiale boo xam ne dañ koy def pour am nu ñu soppiwaat ni àdduna bi tëddee. Bu ñu defee première guerre mondiale boobu, dina am yenn objectif yoo xam ne dinañ ko ci atteindre. Bu première guerre mondiale boobu jàllee, dina amaat beneen deuxième guerre mondiale boo xam ne dinañ ko defaat. Mais benn bu ci nekk am na lu mu ci waxoon ci ay objectifs yoo xamante ni mi ngi woon ci ñaari guerre mondiale boobu. Bu ngeen bëggee xam ci loolu dara, dem leen ngeen consulter Pawns on the Game bu Guy Carr, William Guy Carr. William Guy Carr benn ancien kii la woon, marin la woon, canadien boo xam dafa bind benn livre tuddee ko Les pions sur l'échiquier. Mu nekk benn livre boo xamante ni ay révélation yu jéggi dayoo la ci def. Wala ngeen dem ci, parce que léeg-léeg canadiens yi dañ jiite gars yi, da ngay dégg ñenn ñi di wax, di dénoncer seen programme ak seen agenda mondial boobu, mais canadiens yi ñoo ci jiitu. Bokk na ci ku mel ne William Guy Carr boobu ma leen wax. Dem leen ngeen jéem a lire wala ngeen suivre lenn ci yenn partie ci livre boobu di Pawns on the Game. Léegi loolu nga xamante ni waxoon nañ ko ci seen plan yooyu ñu bëggoon dérouler ci seen ñaari guerre yooyu noonu. Guerre bu njëkk bi bokk na ci li mu def mooy toj, yàq li nga xam ne mooy xilaafa osmaniya gi, daal di koy jaare foofu néewal ko doole. Biñ ci jógee, xilaafa gi dafa daal di néew doole, tubaab yi nangu lu bari ci ay suufam yoo xamante ni moom mënatu ko woon défendre ci jamono Abdul Hamid Athani, Abdul Hamid II mënatu ko woon défendre. Ñu daal di utiliser waat tamit ci biir Turquie ay problème yoo xamante ni defaat nañ ko ci biir Turquie, ñu fissuré leen ba nekkatuñu benn bloc, monter ay jeunes étudiants, ñu def seen benn mouvement di wax ne ñoom dañu am tamit pour am seen ay liberté ak def révolution.
Am yeneen mouvement yoo xam judd na ci biir Turquie. Ñu jël ki nga xam ne mooy Mustafa Kemal Atatürk, daal di koy ngemb, koo xamante ni dañ ko yóbbu, formé ko, préparé ko, européens yi préparé ko ba mu nekk li ñu bëgg mu doon ko, mu ñëw. Moom li mu doon woote mooy wàllu démocratie la doon wax ak yu mel noonu. Maanaam kon système bi fi nekk di àtte di l'islam, di xilaafa gi na fi jóge. Ñu commencé di xeex ci loolu. Loolu bokk ci loo xamante ni ci biir Turquie lay xewee, luy néewal doole xilaafa gi. Bu doon sax ci arab yi la jógee di ñëw ci ñoom nga mën a wax, mais ci biir Turquie ci boppam loolu nekkoon problème bu rëy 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 ci Turquie yi. Beneen bi ci des mooy bi ñu jógee ci deuxième guerre mondiale bi, lu bëri ci seeni suuf ñu ñàkk ko, amatuñu doole. Loolu gën leen affaiblir seen biir dëkk. Ñu ne déet, la ñu nangu woon sax ci léeg-léeg ci ay suuf, ci lu mel ne lu nekk seen diggante ak Chypre, seen diggante ak Chypre ci lu ñu doon xëccoo ci ay suuf. Mustafa Kemal jug moom dem xeexi ji nangu ko. Bi mu ñëwee ñu daal di koy instauré, def ko mu nekk benn héros national. Loolu may ko doole, ñu daal di léegi isolé ki nga xamante ne mooy sultan bi di Abdul Hamid Thani. Ba mujj gi finalement dañ koo mujj exilé, génne ko dëkk ba, mu dem. Muhammad al Xamis ñëw, waaye bi mu fa ñëwee dafa nekk noonu rek ci kaw, mais nekkul dara, yorul dara. Léegi ñu daal di transféré li nga xamante ne bi moom mooy autorité bi, yóbbu ko ci côté ñi nga xamante ni ñoo doon wax ci wàllu démocratie, nga xam ne ñoom dañu def changement de régime. Bi arab yi demee ba gisatuñ seen bopp tamit ci xilaafa osmaniya gi, ñoom tamit ñu daal di génn. Tubaab yi jàppale leen ci loolu, reconnaître leen, installé leen ay réew, ñu daal di dem. Léegi lépp pour lan? Pour tas xilaafa osmaniya gi. Ci loolu la xilaafa osmaniya gi mujjee tas carrément. Ñu ngi doon wax ci 1923, mais xaqiqatan 1924 bi nga xamante ni seen sultaan bu mujj bi génne nañ ko dëkk ba mu dem, léegi amatul lenn lu ñu tuddee xilaafa osmaniya. Nga gis ne kon mbir mi mi ngi nekk entre les deux guerres mondiales. Ba avant ñuy dem ci deuxième guerre mondiale bi, fekk na xilaafa osmaniya gi nërmeelu na. Juif yi am nañ liñ bëggoon. Biñ tàqale xàjjatle suuf yi nga xam ne jullit yi ñoo ko yoroon ci suufu xilaafa gi, français yi, italiens yi, britanniques yi daal di koy séddoo. Ñoo ci gën a feeñ, du ñoom rek. Ñu séddoo ko. Li nga xamante ni moo féete côté Palestine, britannique yi jël ko, mu nekk seen loxo. Ñoom ñoo nekkoon jamono empire ba amoon doole. Biñ jógee ci première guerre mondiale bi, américains yi xaw nañoo ñëw, mais ñëwaguñu woon ba léegi dëgg-dëgg dominé àdduna bi. Après deuxième guerre mondiale bi la américains yi ñëw imposé wu. Britannique yooyu ñoom ñoo jàppale juif yooyu nga xamante ne ñoo nekkoon Europe, nekkoon Angleterre, doon jéem a def ay plan yoo xam ne moom la ñuy def pour dem installer seen mbokk yi fi nga xamante ne bi moom mooy Palestine. Kon ñu daal di réussir, parce que ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk ci nguur yi, gars yi ñoom ñoo leen di manipuler, ñoo nekk seen ginnaaw. Gars yi ñoo nekk seen ginnaaw. Maanaam àdduna lañ nekk boo xam ni naïveté weesuwul nga yaakaar ne gars yi ngay gis ñu nekk ci télévision yi di sol ay costume ak ay cravate di xoggale ko, ñu leen tëddee ay président ak ay ministre, nga jàpp ne li ñuy def ñoom ñoo koy defal seen bopp selon seeni propre conviction. Am na yeneen force occulte yu nekk seen ginnaaw yoo xam ñoom ñooy gouverner àdduna bi, te ñooñu ñu bëri su ñun xamuñu leen. Voilà, moo tax li nekk ci àdduna bi lu doy waar la, ci ne ay mbir la yoo xam ne léeg-léeg day dépassé sax yow fi nga xam ne foofu nga koy yaakaar wala foofu nga koy xalaat. Lu ay mbir la yoo xamante ni lu ñuy togg la ci ay jamono yu yàgg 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 laata ñuy agsi ci di ko gis, di ko dund. Ñun daanaka dañuy constater rek li nga xamante ne bi moom mooy fait yi ak conséquences yi nga xam ni mooy li ci am. Léegi bi nga xamante ne xilaafa osmaniya gi daanu la, lan la jur? Lim jur mooy li ñuy dund tey, mooy jullit ñi nekk ay pàcc-pàcc, nekk ay réew yoo xamante ni waxuma sax xilaafa, waaye tabaxatuñ sax seeni dëkk ci l'islam. Léegi ay système démocratique la ñuy wax, léegi système occidental bi lañ leen jël jox leen ko, ñu jël ko di ko dund, gëm loolu, di ko wéyal, bëgg ko, di ko jëfe. Mu jural leen lan? Mu jural leen ne dootuñu nekk ay jullit dëgg-dëgg ci seeni société. Dootul nekk ay société yoo xam ne l'islam moo koy defar mu mel ni l'islam bëgg. Loolu dootul am, ndax loolu boo ko bëggee da ngay àttee l'islam, yaree l'islam, jàngalee l'islam. Mais bu dee da nga ko jël teg ko fële, jël beneen système boo xam ne moom ngay doxalee, kon parewloo sa réew nekk réewu l'islam. Leneen lu mu juraat mooy jullit ñi dootuñu mës a bennooti, ndax séparé nañ leen ci loo xam ni dootul neexoo nekk lu suude, lu ñu resuude, wala bu ñu koy suude dootuñ ko mënati suude ci base ay l'islam, ci base u diine, ndax mënu ñëw instauré laïcité ci dëkk jullit yi, seen yoon nekkatul ci l'islam. Ñu jël ay système démocratique def ko fi, ñu koy doxal, def ay frontières seen diggante, dëkk bu nekk am indépendance am ak souveraineté am, d'après ñoom nañ koy waxee. Ba pare ñuy wax ne l'islam dina leen mës a benn waat, dina nekk lu jafe lool. Bis bu ñuy dem bay bennoo waat, ci ay union la ñuy bennoo yoo xam ni union yooyu mooy programme mondialisme bi ma doon wax sànq, bi nga xamante ni gars yi bëgg nañ unifier waat àdduna bi, mondialiser waat àdduna bi, Mondialisation boo xam wala mondialisme boo xam ne du tegu ci kaw ay diine, mais dafay tegu ci kaw benn système boo xam ne système unique lay doon. Te loolu ci la àdduna bi jëm. Te suñu jàngatee crise yi am tey ci àdduna, ci problème yi mel ne lu am diggante Ukraine ak Russie, ak ni ci occidentaux yi duggee ak affaire bi, forme bi mu jël, da ngay xam ne àdduna bi ci loolu la jëm. Naka jekk depuis deux guerres mondiales ay bloc la, mais dafay gën a am doole, am doole boo xam ni li nga ciy jàngee mooy àdduna bi ci dem ba am benn système de gouvernance unique ci la jëm, ci la jëm. Ndax Russie dinañ rëq ndiggam, nax nañ ko, américains yi nax nañ ko ba dugal ko Ukraine, embourbé ko fa, daldi armée ukrainien yi jàppale leen, duñ ko mës a seetaan, duñ mës a seetaan Vladimir Poutine muy gagné Ukraine. Lu mu leen jaralul amul. Léegi bu ko defee, bu ñu ko fa embourbé, yàq économie am ba néewal ko doole, ba nga xamante ni dootu leen mën a tenir tête, mu toog jàpp njàmburam, wala ñu jële ko fa, keneen ñëw, beneen marionnette ñëw bu mel ne par exemple Gorbatchev. Léegi bu ko defee Chine da ci daal di tiite, Inde moom jot ama joto amagul doole ju muy ñëw di leen naan da leen di tenir tête. Bu ci Chine tiitee daal di wàññiwaat tuuti ay ardeur am, ñu daal di léegi dérouler seen plan mondial. Mooy ne àdduna bi ci loolu la jëm. Kon bi nga xamante ni tàqale nañ jullit ñi, tasaare leen, yenn dëkk yi fi nekk kas ñëw di jéem a sax naan dañuy taxawal l'islam ci base la fi nekkoon, ci forme lu mel ne xilaafa wala royaume boo xam ne ci kaw l'islam lay tegu, nga gis ne lu néew la, bariwul. Majeure partie bi ci dëkk jullit yi, bi ñu jëlee seen moomeel, ci démocratie lañ dem, mooy système occidental bi, daal di seey ci occidentaux yi. Loolu kon nekk occidentalisation du monde musulman. Léegi loolu léegi kon lu muy tekki mooy kon ñun seey nañ en tant que communauté, existé tuñu, amatuñu identité. Suñu identité bi ñu waroon identifier en tant que ay jullit, dindi nañ ko. Li nga xam ne moo ñu doon def suñu kàttan pour ñu mën a tenir tête li nga xamante ni bi moom mooy civilisation occidentale bi ba du ñu lekk, mooy ñu sàmm suñuy système islamique ci suñu biir réew, mu protéger ñu, nekk barrière bu ñu protéger. Loolu occidentaux yi nax nañ ñu ba dindi ko ci wan ñu ne yéen seen système yi ngeen yoroon mu leen di gouverner, yéen jullit yi, barbarisme la, obscurantisme la, baaxul, terrorisme la, dindi leen ko, ngeen jël suñu bos. Suñu bos mooy bi nga xam ne mooy bu moderne bi, mooy bi xam àqu doomu aadama, may les droits de l'homme. Ku nekk xam na philosophie bi nekk ci ginnaaw lan la. Jël leen boobu, ñu naxee ñu ko bañ jël boobu. Léegi bu ñu jëlee boobu, li muy tekki mooy kon ñun amatuñu, existé tuñu, ñàkk nañ suñu identité, mënatuñu taxaw ci seen kanam comme nañ ko defee woon démb, face à face, nekk ñun itam civilisation boo xam ne dañu taxaw seen kanam. Parce que ñoom liñ jàpp ne mooy problème seen diggante ak l'islam mooy ñàkk a nangu ñu noot ñu, ñun jullit yi, ñàkk a nangu ñu noot ñu. Loolu rek moo leen déranger ci l'islam. Mais jëfe suñu diine dérangé wu leen. Li leen déranger mooy ñu ñàkk a nangu ñoom ñu noot ñu ak seen système de gouvernance yi ñu bëgg a tabax ci àdduna bi, te di ko tuddee démocratie, di ko tuddee liberté, di ko tuddee tur yu neex yooyu. Ñun bu ñu nee ñun suñu bosu bopp lañ bëgg bu sukkandiku ci suñu diine, ñu ne ñu du ci dal ndax terrorisme la, barbarisme la, loolu duñ ko nangu. Lan la ñuy bañ? Li ñuy bañ mooy la woon démb delsiwaat, mooy jullit ñu constitué waat force ak xilaafa gu mag ci àdduna bi, di leen duma ba di leen fekk biir Europe. Loolu la ñuy bañaat mu am. Te xam nañ ni loolu lenn rek moo ko mën a def, mooy l'islam. L'islam rek moo mën a suudewaat jullit ñi, boolewaat leen, defaalaat leen xilaafa goo xam ne dina demaat ba amaat kàttan boobu. Léegi nag bu ñu fexee ba loolu ñu dindi ko ci jullit yi, waxuma sax ci di leen ko tere ci doole, mais ñu yar leen ci, jàngal leen ba gëmloo leen ne loolu lu anormal la, waratul nekk. Tey boo fi ñëwoon di ko théoriser, di ko wax, des musulmans comme yow dajal ci jàkk ji, ñoo naan la non non, loolu non non, loolu xalaatuñ ko, loolu duñ ko def, loolu, mais loolu affaire terrorisme la, non, ay affaire ay atte woo l'islam yi nii, non non, démocratie, liberté, ah, droit de l'homme. Waaw, ay jullit ne yow ñoo la koy wax, mais xamuñu seen histoire. L'islam li mu gouverner ci àdduna bi ak mandute gi mu tabax ci àdduna bi ak yërmande bi mu def ci àdduna bi, jamono yi mu dominé àdduna bi, amul benn civilisation bu ko mës a def. Li fi nekkoon ci liberté, même ci wàllu ay diine, ci jëfe sa diine, dem na ba jullit ñi bi ñuy xeex ay jamono ak ñoo xam du ñu ay jullit, yenn chrétiens yi nekkoon ci seen suuf dañ doon jug di jàppale jullit ñi pour bañ seen état daanu, ndax xam nañ ni liberté bi ñuy dund ci suufu jullit ñi, bis bu jullit ñi daanoo, seen nguur daanoo, ñoom dootuñ ko amati ci keneen ku mën a doon. Jàngal histoire ci lu jiitu tuuti sax, yenn historien ak sociologue tubaab yi nga xamante ni am nañ quand même au moins benn objectivité bi sax, nga liiral leen tuuti ci histoire boobu nga xam ne mooy histoire jullit yi ak minorité yi nga xam ni ci yeneen obédience lañ nekkoon, ci yeneen confession lañ nekkoon, yu doon dund ci biir jullit yi. Liberté bi nga xam ne jullit yi joxoon nañ ba ci jamono Ousmane Youna yi, maa ngi lay wax ne la am na ay ki nekkoon kii bi gënoon jege kenn ci seen buur yi, nekkoon médecin am bi koy faj, juif la woon.
Jullit ñi mosuñu am problème seen cohabitation ak ñeneen. Nguur lañ yoroon, yore état, yore woon xam-xam, nekkoon ñu civilisé. Lu bëri ci civilisation àdduna bi, jullit ñoo ko tabax. Lu bëri ci xam-xam booy gis tey européen jël ko développé ko di coow, ci jullit ñi la jaar. Yoroon ay université yu mag a mag a mag a mag a mag a mag, yoo xam ne xam-xam yu bëri yoo xam ne ginnaaw bi occidentaux yi demee ci seen croisade yi dal ci kaw jullit ñi, toj seen dëkk yi, ñoo ko sàcc jël ko yóbbu ko seen dëkk yi. Tey bu Europe civilisé ba am xam-xam, c'est grâce à loolu, ci seen siècle des Lumières. Dem leen ngeen gëstu loolu, ngeen jàng ko. Occidentaux yi duñu leen ko mës a wax. Prétention bi ñu am mooy li ñu leen di gëmloo ci ne dafa mel ne xam-xam bi dafa jóge ci asamaan wàcc suuf. Occidentaux yi yàggul dara ci rek ay 14e siècle, 13e siècle, ci barbarisme lañ nekkoon ak obscurantisme boo xamuñu woon dara. Ay buuru sanguinaire lañ amoon yoo xamante ne dañ nekkoon Europe dafa def n'importe quoi. Jàng leen royaume yi nekkoon Angleterre wala yi nekkoon France, ay dof ñoo ko jiite woon yoo xam ne xamuñu woon dara dara dara, xamuñu ko woon. Bi ñuy am civilisation di yeewu ci affaire wàllu science ak yooyu, mooy jamono bi ñu génnee dem Orient. Bi ñu demee jaxasoo ak jullit ñi, ci lañ soog a gis civilisation bi jullit ñi tabax ak xam-xam bi fa nekk. Nga xam ne jullit ñi jël nañ ko ci ay yeneen civilisation, parce que jullit ñi dañoo teel a tasaaroo ci àdduna. Même Amérique bi ñuy wax ne jullit ñi ñoo ko découvrir. Dañoo ay Christophe Colomb. Christophe Colomb bi mu fay dem fekk na jullit ñi découvrir ko lu yàgg. Al imaamu Shaabi ci taabiina yi jàngee ci saxaaba yi la bokk. Wax na ba tudd ci waxam Amérique, wax na ba tudd wa Amérique ci waxam, koo xam ne ci saxaaba yi la jànge. Boobu Amérique tubaab bi xamuñu sax nu ñuy defaree gaal bay jéggi benn piscine sax, waxatuma la ak di traversé ay océan. Jullit ñi teel a tasaaroo ci àdduna bi, dugg fu ne ci àdduna bi, partout ñu dugg fa, explorer àdduna bi. Carte yi njëkk a nekk ay carte yu fiable ci àdduna bi, ay carte de navigation, jullit ñi ñoo ko bind. Ñoo njëkk a bokk ci ñi génn naviguer ci àdduna bi partout, defar ay carte, élaborer ko ba nit ñi mën ci référé wu pour mën di naviguer, di dem di ñëw te doo réer. Boussole yeeg wàllu orientation yi ci biir kii beeg yépp, jullit ñi ñoo ko def tout, parce que ñoom ñoo njëkk a dox génn dem ci kaw suuf. Mais yooyu yépp dañ koy occulter, nëbb ko nit ñi, yar la bëgg nga yéem leen, am ci ñoom complexe d'infériorité pour wane la ñoom ñoo xam lépp, lépp ñoom la, ñoo ko def. Wallahi xam-xamu àdduna bi lañ jël, humanité bi sàcc ko, toog ci di wane ne ñoom la, ñoom ñoo ko def, defuñu dara. Kon ñun bu ñu xamee suñu histoire, du ñu taxaw ci seen kanam di rus. Amul problème ñu jàng seen xam-xam, jàng seeni langue, ndax àdduna bi foofu la tollu tey, situation bi moo ko laaj tey. Mais ñu xam suñu démb, xam ñun ñooy ñan, li ñu mayoon kàttan démb ñu bañ ko fàtte, te mooy suñu diine di l'islam. Yonent bi alayhi salatu wasalaam bi muy wax ci di ngeen dem ba xeet yi di leen ñëw di leen xëccoo, di leen séddoo, biñ ko laajee ndax jamono jooju day fekk ñu néew, daf ne du ngeen néew. Loolu nekk benn prophétie boo xam ne yonent bi alayhi salaam waxam dee ko xool à chaque fois fa mu ko waxee woon ak fi ñu agsi tey. Biñ ko laajee ne ko ndax buñ ñuy paccoo di ñu néewal doole day fekk ñu néew, daf ne du ngeen néew, da ngeen di bari. Bari am na wala amul? Lan moo ko mën a jox garantie ne ko xeetam ci ginnaawam dinañ dem ba bari, ba nekk majorité ci àdduna bi, nekk ay milliards? Ñoom ñooy ñi fi ëpp ci àdduna bi, jullit yi, ndax ñeneen ñi ci des ay tur la ak ay chiffres dañuy wax, mais existé wuñ, doo leen gis. Jullit ñi rek ñoo fi nekk. Religion buñ ko dee wax, jullit ñi rek ngay gis. Benn religion bu tax ñuy wax, bu nit ñi di dund gëm ko mu jaral leen, amu fi, amu fi. Jullit ñi rek ñoo fi nekk, seen diine jaral leen ñu ci nekk di jóg ak daanu di sonn. Yeneen ci des ñëpp ay institution ñoo fi nekk di sàmm tuuti, di kii tuuti les pots cassés quoi, di jéem a fexe amuser la galerie pour bañ xëy na affaire yépp naax saay, lépp dem. Ay institution yu ñu may doole, yor alal ju bari, ñoo fi nekk di def ay système, di jéem a xool nu ñu defee ba accroché wu ak fexe ba sàmm seen influence ci àdduna bi ak seen soi-disant religion. Mais institution bu mel noonu, jullit yi amuñu ko. Jullit yi amuñu institution internationale bu fi nekk naan dafay défendre l'islam bi, di jéem a wut ay stratégie. Ñoom seen bopp ñoo ko bëggal seen bopp, gëm ko, di ko dund, di ko dox. Ku leen ci fekk ci ñu ànd seeg yow, ku leen ci fekk siwul ñoom ñu jóg dem lijjanti ji ko sax. Wala la vrai ou faux? Ay xale yu ndaw ngay gis ñu jóg ne collecté naan dañuy tabax seen jàkk. Doo fa fekk kenn, benn ONG wala benn kii mu ñëw naan moo leen di lii wala moo leen. Ñoom ñoo ko bëggal seen bopp, gëm ko. L'islam noonu lay def nit. Force boobu l'islam am, beneen religion ci kaw suuf amu ko. Religion yi fi nekk yépp ñu koy wax ay soi-disant religion, ci kaw la nii rek. Waaw, symbole yi ñoo fi des ak ay institutions yu am doole, yor alal, ay nit nekk fa yoo xam ne sax léeg-léeg intérêt religion ba dëgg-dëgg ñoru leen, yeneen mbir moo nekkaat seen ginnaaw. Loolu tamit xëy na neexu la wax fii dëgg-dëgg, mais institution yooyu ngay gis ñu ne fi di représenter religion, la ca nekk Yàlla rek moo ko xam. Mais l'islam moo fi loo xamante ni soxlawul institution boobu.
Soxlawul ñu internationaliser ko ci suufu benn institution mu naan moo ko yore, mooy décréter jullit ñi li wala la. Ngëm Yàlla la bu nekk ci xolu jullit ñi, ñu def Yàlla seen kilifa. Loolu boole leen ñu nekk benn communauté di ko dund, donte sax bokkuñ ci ay dëkk yu ñu nekk. Loolu nag kàttan googu nag la gaa yi mënta dind ci l'islam ba léegi. Loolu moo leen jaaxal. Mooy ne daaneel nañ seeni nguur, naax saayal nañ seeni doole, tasaare nañ seeni réew, waaye ba léegi l'islam bi mi ngi fi. Ba léegi ñi ngi gis nit ñi di ko bëgg, ba léegi ñi ngi gis ñuy jug di ko réclamer wu, di ko wut. Waaye nan lañ mën a def nag pour lii jeex? Amatuñ ci pexe. Buñ ñëwee di ko xeex Sénégal, ma ngay tasaaroo Marseille. Ñu gis gars yi dalal ci mbedd mi di julli, Marine Le Pen di bëgg a crise, di bëgg a xëm, Zemmour ne fa di tëb di dal. Mais loolu mbiru suñu borom la, loolu mbiru Yàlla la, mënuloo ci dara. Soo moytul sax yow say nit tub dugg ci. Yar nañ seen population bi yar boo xam ne ragal loo leen l'islam, tiit loo leen ko, ragal loo leen ko ba mu àgg foo xam ne dafa jéggi dayoo. Mais terewul l'islam mi ngi fi continuer di nekk ba léegi. Bu ñu waxee ci wu ne dañoo nekk ci jamono kat néew doole, ci jamono yu mujj yi dina am benn affaire bu ñu tudd. Ban heure la ñu taxaw? Def ma signe ñu taxaw balaa. Voilà. Ci jamono yu mujj yi di nga tudd tamit lu mel ne 11 septembre bi. 11 septembre bi tamit lu mu doon ñëw di ko defaat rek mooy àggale liggéey bi, muy gën a tasaarewaat li fi nekkoon ak ñëw ci mouvement islamique bi, ndax sax ay réew nekkatuñ fi, ak tiital réew yi ba benn réew dootul jógati naan day jël alam di jàppale ay l'islam ak ay yëngatu l'islam wala ay travail islamique ci àdduna bi. Yàq loolu, tasaare ko, tasaarewaat réewu jullit yi, maasalewaat li fi jotoon commencé di jebbi, di xaw a commencé di jóg, fu mel ne ay Afghanistan ak yenn leader yu dëgër fit yi nga xam ne dañ doon xaw a tenir tête occidentaux yi, ay classe Saddam Hussein geeg ay Kadhafi geeg, nga xam ñoom sax nekkuñ dëgg-dëgg ñu yor message u l'islam, mais le seul fait que ñu bokk ci jullit yi rek ba pare di leen xaw a tenir tête, loolu daf doon déranger occidentaux yi. Il fallait que yooyu yëpp ñu régler ko. Ci loolu moo indi 11 septembre bi, ci façon bi mu amee, nekk façon bu doy waar boo xamante ni c'est un premier ci histoire doomu aadama yi. Ñu gis type xeetu attentat yu mel noonu di am ci détourner ay vol yoo xamante ni bëccëg lañ ko détourner ci façon bu yomb, dawal ko, déconnecté ko ci transpondeur yi nga xamante ni mooy tour de contrôle bi, fexe ba déconnecté li nga xamante ni bi mooy communication bi. Kon li muy tekki mooy kenn joxatu ko ay directive, di ko jox ay données pour muy repérer wu. Te avion kenn du ko dawal comme ni ngay dawalee oto. Booy dawal avion dañ lay jox ay traces, jox la ay ligne, jëlal tel altitude, defal nii, demal nii, jox la ay données nga koy dugal, avion bi di jël yoon boobu di dem, pour nga bañ a dal ci beneen avion wala nga bañ a réer wala yu mel noonu. Ndax doo nekk ci avion di dawal naan ndax dama war a jàdd droite, gauche, ki naan la freinel, non droite. Yaakaar naa allure bi muy daw, vitesse bi muy daw dépassé na fooy toogee di séntu di xool naan fii laa war a jàddee wala koñ bi la, non deuxième koñ bi la sax wala la. Mais naka la nit di mën a déconnecter avion ci tour de contrôle, di ko dawal allure bi mu ko dawal, dugg ak moom biir Manhattan, ñëw foncé ba ci bâtiment yi nga xamante ni bi moom la ko bëgg a dóor, mu virer avion bi dóor ko ci sans pour autant kenn orienté ko? Il faut que nit ñàkk a xam ni avion di fonctionner dëgg pour wax ne loolu la ay nit def ñoo xam ne duñ sax ay pilote professionnel, ay pilote amateur lañ yoo xam ne ay avion bopp koñ lañ doon jàng, ay avion yoo xamante ni man sax ku ma ko jox ma góorgóorlu ci yooyu lañ doon nekk di jéem a jàng dawal, mënaguñu woon sax dawal. Nga ni def nañ manœuvre bu mel noonu, réussir ko à 100%, te détourné nañ avion yi, avion yi di naaw jëm ci seeni cible pendant des minutes, benn pilote, benn avion de chasse ci américains yi jugul pour dem intercepter avion yi. Te xam nañ ñoom dañoo sécuriser seen espace aérien. Bu fa benn avion génnee ci seen système bi rek ba mënatuñ koo surveiller, gis ko rek, automatiquement dañuy lancer ay avion de chasse yoo xam ne ñooy dem daal di koy intercepter. Même buñ ko bu nanguwul ànd ak ñoom dañ koy abattre, ndax duñ bëgg mu nekk menace ci seen ay infrastructure ak seen yenn ki nga xamante ne yu stratégique la. Mais loolu am na, ñu jëlaat beneen avion dem ne dañ ko dóoraat encore ci Pentagone bi, te Pentagone bi am na sax système de défense su boppam boo xamante ni bu lu mel noonu amee dina ko détecter, abattre ko laata muy agsi sax. Mais ñu ne avion dal na fa, dal boo xam ne ba léegi gisuñu trace avion. Avion bi daal dafa ñëw seey ci biir bâtiment bi, amul lenn lu des ci avion bi, te loolu mënul nekk, c'est impossible. Mais loolu la ñu wax, ñu ne dal na ci bâtiment yi, ñu toog même pas quelques minutes bâtiment yi di effondré mel na château de cartes, effondrement boo xamante ni chute libre la doon def. Chute libre mooy nii la bâtiment yi def ci ay bâtiment yoo xam ne acier la, Bâtiment yoo xamante dafa am ay garantie, dañ ko tabaxoon, préparé ko pour genre accident bu mel noonu, bu ci avion dalee mu résister. Musul am ci histoire bâtiment boo xamante ni simple incendie moo ci dem taal ko, lakk ko noonu, benn partie sax ci bâtiment bi, pas lépp, ndax boo xoolee partie bi avion bi dal rek foofu moo lakk, li ci des yépp lakkul. Bâtiment bi daanu, effondré wu parce que safara bi moo ko lakk. Musul am ci histoire, kenn mënu koo prouver. Ñu gëmloo nit ñi ne loolu moo am. Ñu ne ci déet, building 7, building 7 bi nga xam ne moo nekkoon à côté, nekkoon benn agence boo xam ne genre agence CIA la, boo xamante ni espionnage économique lañ doon def ci bourse yi, moom moo fa nekkoon. Ñu jékki-jékki moom tamit mu ne këlëb ci suuf, effondré wu. Ñu ne lu ko daaneel? Moom avion dalu ci dara dalu ci. Ñu ne non non, ferñeent yi doon naawee ci bâtiment yële, maanaam fett fett yi doon naawee fële ci bâtiment yi, moom moo ci dal, moo ko xaw a lakk, moo tax mu daanu. Mais comme ñu ëpp nit ñi doole, kenn du wax, ñëpp ne dëgg la, noonu la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, léegi ku ne du dëgg, ñu ne la yow da ngaa dof. Maanaam àdduna bi moo dof wala ñun ñoo dof? Yow muy posé ay question, ay soi-disant expert ñooy ñëw naan la complotiste nga, dafa dof, ñii seen façon de kii, seen façon bi ñuy xalaatee moom dafa subhanallah. Loolu li ñuy jëm nii mooy dictature, terrorisme intellectuel la. Mooy li Jacques Attali di wax le politiquement correct. Nee na le politiquement correct mooy moo gën a bon dictature la wax, te moom mi koy wax xam na ko, waaw, parce que ñoom ñooy théoriser yëf yi. Nee na moo gën a bon dictature. Nee na dictature da ngay napp nit ñi naan leen noppi leen, wax leen li ma bëgg. Buñ la gisulee ñu wax lu leen neex, buñ la gisee noppi wala ñu wax li nga bëgg. Waaye neen le politiquement correct, nit ki moom mooy def autocensure, maanaam nit ki moom la ñuy wax ay mbir, gëmloo ko ay mbir ba mu ne lii mooy li normal, même bu gëmoon leneen lu dul lool da koy bàyyi wax li normal. Kon kooku soxlaatul ku ko contrôler, soxlaatul ku ko forcer pour mu wax li normal. Mooy li nga xamante ni moom la tuddee la version officielle ci lépp lu am. Léegi boo bëggee bokk, ñu jàppee la un intellectuel, jàppee la un journaliste, un nangam, un nangam ci système bi, pour système bi bañ a exclure, da ngay jéem a fexe di dëppoo ak li nga xam ne mooy la version officielle. Wax nañ ko, génn nañ, def nañ déclaration ni la demee. Gëm nga ni naan la amee noonu, ameewul noonu, da ngay génne waa noonu la amee. Waaw, wax nañ dëgg, noonu la amee, looloo am, jeex na tàkk. Bu benn waaye jógee fay naan non non, lu tax li mu waree amee, nga ne ko yow complotiste nga, waaw yow moom da ngaa doy, wala sax nga ne ko par exemple antisémite nga, da ngaa bañ juif yi. Léegi bu ko defee kooku ay waxam kenn dootu ko waxati. Léegi loolu lañ jël instauré ko ci àdduna bi comme benn système boo xamante ni bi lan lañ ci jublu, moom mooy xañ nit ñi seen liberté ba dootuñ moomati seeni xel di xalaatal seen bopp, di xool li leen doy ci mbir yi, ñu ne lii moo ma ci doy. Déedéet, ay nit ne yow ñoo ñëw dicté la ne la mbir mi nii la demee, lii moo ci am, lii nga ci war a gëm. Te li koy wane rek mooy li fi am ci avant deux première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale bi, ci ay holocauste bi ñuy wax ak ay Shoah yi ñuy wax. Bu ñu demee ba koy jël di ko voté assemblée, di wane ne yow boo ñëwee di ko sax xaw a weddi, li nga def crime la. Fan ci àdduna lañ mës a voté histoire benn dëkk boo xam ne wala benn peuple boo xam ne dañ ne dañ leen a tooñ, ñu ne tooñeel gi dañuy dem institutionnaliser ko ci réew, voté ko ci ay assemblée ne di ko weddi crime la? Loolu fan la mës a am ci àdduna? Histoire ay version la, ku nekk ak sa version bopp. Da ngay wax kii nettali, kii ne nii la demee, nit ki xool bi ko ci doy mu jël ko. Àdduna bi noonu la mës a demee. Mais juif yi rek ñoo am maqaamawu seen histoire, ñu imposer ko nit ñi ne leen nii ngeen ko war a gëmee, nii la demee. Am nañ ci ay preuve, amuñ ci ay preuve, seen yoon nekku ci, gëm leen liñ leen wax. Ku ko ci deful dañ rek seen digg. Tey juif yi rek ñoo am doole boobu ci àdduna bi. Seen histoire kenn du ko laal, kenn du ko laal. Seen état bi nga xam ne état juif la bi nekk Palestine ci suufu jullit ñi, nekk état boo xam ne confessionnel la, ndax ñoom ñoo ko jël tuddee ko état juif. Te seen état bi dina toj, dina naxsaay, parce que am na ay contradiction yu nekk ci biir yoo xamante ni tôt ou tard dina exploser. Ñu ngi koy jéem a nëpp nëppal nag, mais ñoom bis bu ñu reyante, ñoom seen biir ñooy reyante. Li Yàlla wax ne ba'suhum baynahum shadid taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Seen fitna ci seen biir dafa tar. Boo leen séenee ci kaw da nga yaakaar ni benn lañ, waaye Yàlla nee na seen xol yi àndul. Te wallahi aaya boobu da nga koy wàcce tey ci Israël, la fay nekk, la fay dund. Ay façon mën nga wax juif ñi ngi fa yoo xam ni ay religion nga koy jàppee sax daanaka, yoo xamante ni ñoom seen biir dinañ rayante ji, te loolu yàggatul insha Allah. Mais kenn ñemewu leen tudd. Journaliste buy jéem a bëri wax, bëri wax lu banaan da ngay jéem a dugg ci. Par exemple kenn laay faral di jox exemple, dama ko sax yëram, Pascal Boniface. Pascal Boniface moom géopolitologue la, géostratège la boo xamante ni kenn mënu ko ci France ci jamono ñu toll nii. Ku am expérience la, ku jege Hubert Védrine la. Hubert Védrine nekkoon na ministre des affaires étrangères bu France.
Ci jamono Chirac la woon, xaw ma jamono Jospin, yaakaar naa jamono Jospin la woon. Kooku tamit ci mag ñi la nga xamante ni moom dafa am xam-xam, dafa xam àdduna bi, xam nu muy doxee. Mais ñooñu kenn du leen déglu, duñ leen sa invité ci ay plateau. Mais ku mel ne Pascal Boniface, comme day wax di analyser actualité, di wax ci Israël ak seen politique ak yooyu, di wax lu leen neexul, di leen sax xaw a critiquer, subhanallah, seen lobbyiste yi nekk France, juif yi, commencé di génn di wax ne waa ji c'est un antisémite, antisémite la, dañ ko war a bàyyi di ko invité ci plateau de télé yi. Bu ñu ko invité ci benn télé, ñuy bind télé boobu di ko menacé, di ko wax lu tax ngay invité antisémite bii nii. Gis nga pression yi ñuy def ak lobbying bi ñuy def pour détruire carrière kooku. Mi ngi jiite benn centre de recherche, ñu ne centre de recherche bi sax daf ko war a, dañ ko fa war a destituer, jële ko fa. Ba mu mujj dem ba mënatu ko muñ, mu génn def ay sortie dal ci seen kaw, wax wax wax. Bi ñu gisee wax ji xaw a kii, ci lañ commencé xaw a tempérer tuuti. Mais li lay wan rek ni ñu tëjee xelu nit ñi, fitnaal nit ñi, bu nu xatal leen ba kenn ñemewu leen tudd. Dañuy nekk Palestine di rey nit ñi, di def lu leen neex, mais occidentaux yi amuñu fitu sax dénoncé li ñuy def. Tey ñi ngi dal ci kaw Vladimir Poutine. D'accord naa ci ne li mu def du yoon, te ñenn ñi xëy na léeg-léeg xaw a contre occidentaux yi tax ñu koy jéem a kii, ndax affaire guerrier yi muy jaay. Mais moom moo gën a nekk woyu ñëpp, booy wër woyu koo xamante ni rey la ak naan ci ndox mi la yemale. Ay système yu salte la yor. Moom produit wu guerre froide bi la, produit wu KGB la. Ñu bëri ci ñu koy gis ci démarche am comprendre ñu, dañ koy gis ni muy jaay affaire héros nii, ñu koy fan yi. Mais Vladimir Poutine baaxul de, nit ku bon la. Tàmbalee ko ci lu mu def Tchétchénie. Tchétchénie bi ngay dégg ni jullit yi fa nekkoon doon xeex pour seen indépendance, Vladimir Poutine moom moo massacré Tchétchénie. Te noonu la bëggoon def fii Ukraine, parce que seen doole bi ñu amoon ci jamono Union soviétique moom la bëgg a delloo si waat. Dafa bëgg a réparer waat ay erreur. Bu mu ñëwee dafa, naka lañ koy waxee sax, dafa maasale Tchétchénie, jël Ramdan Kadyrov, mooy Ramadan ñi Ramzan Kadyrov, Ramadan Kadyrov bi teg ko fa. Te Ramdan Kadyrov dañoo rey papaam, te rey boobu, attentat bi ñu def noonu, ñoom seen service secret yi génnuñ ci, bien que ñoom dañ koo jiiñ jullit ña fa nekkoon doon xeex pour taxawal fa état. Ñoom les Russes moom lañ ko jiiñ, mais pour créer woon fissure ci biir Tchétchène yi, bi ñu reyee papay Ramdan Kadyrov ci benn attentat, léegi Vladimir Poutine dafa récupérer boy bi, jël ko taf ko ci wetam. Bi mu rasé Tchétchénie, après jàppale ko, taxawal ko fa benn état, ñëw jàppale ko, daanaka état russe la. Boy bi nekk benn marionnette am, nekk fa, mu koy jox xaalis, mu ne fa di def lu ko neex. Léegi lu mel noonu la bëgg Ukraine tamit, ay marionnette am la bëgg yoo xamante ni état yooyu ko wër ñoom ñoo ko fay nekkal, nekk ay pion di def lu ko neex pour bañ occidentaux yi récupérer leen. Mais réew kay bu moomee boppam day xool li nga xam ne mooy intérêt mu def ko. Mais loolu la bëgg a def. Léegi li nga xamante ne bi moom mi ngi koy def ci jamono ji ñu toll nii, bañ dem ñoom ñëpp def jël seen doole, seen kàttan di jàppale Tchétchénie, di jàppale Ukraine. Mais nañ wax tamit ci Israël. Israël bi nga xamante ne bi tamit jël nañ ko tabax ko ci suufu ay jàmbur, ñu nekk fa nangu seeni suuf, di leen jàpp, di leen bunu xatal, di leen rey. Mais lan moo tax kenn tamit dénoncé wul loolu? Moo lay wan ne la àdduna bi maandute amu fi. Ñun jullit yi dañ ñoo seetaan, dañ ñoo yeb. Te loolu tamit ñun am nañ ci benn wàll, ndax ñun ñu ngi toog yaacaaral di xoole ci ne di jàpp nañ ne li am normal na. Amuñu kàttan jug comme ni ko ñenn ñi frustré yi di defee, naan dañuy woote ay xeex fii, ay di dugg ci yenn yi nga xam ne aventure hasardeuse yoo xam ne yàq lay gën a def ko defar. Mais au moins ñu dégg suñuy kilifa yi nga xamante ni ci ñoom la ñuy dellu bu ñu jaaxlee, di séntu ci ñoom l'islam, bañ leen di tuddee ñu ŋànk l'islam bi, enjeu yi nekk ci àdduna bi, problème yi ñuy dund ñun en tant que communauté, ñu toog ak ñun sax diñ ci wax, di ci ubbi suñu bopp, di ñu ci yee. Mais dafa mel ne dara xewul ci àdduna bi, tout va bien, tout est normal, na ndox mu sedd mi ñëw. Loolu la mbir mi di nuróol, mooy ne daal dara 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 problème amul fi mu nekk, lépp normal na, lépp jaar na ci yoon. Alors que li ñuy dund nii, li ñuy dund en tant que ñun communauté islamique, lu normalul la, loo xamante ni dañu war a liggéey jéem a fexe delloo si waat suñu démb, delloo si waat suñu taarix, loxo tubaab bi tegu suñu kaw ñu teggi ko, ñu teggi ko. Ndax fekk teggeekuwul mooy dootuñu existé ti, fekk teggeekuwul dootuñ tekki dara ci àdduna bi. Xam nañ ko, xamuñu ko, ñi ngi nekk nag ay nit, nekk ay doomu aadama, nekk ci ay réew di dund. Waaye l'islam bi tax ñuy wax l'islam ba nga xam ne moo fi nekkoon démb, nekkoon kàttan, nekkoon doole, am ay doomam jiite leen, yilif leen, di leen aar, di leen sàmm, di sàmm suñuy intérêt, am lu mu tekki ci àdduna bi, am fi baat. Loolu moom fekk tubaab yaa ngi teg seen loxo si suñu bopp yi, dootul amati ci àdduna. Ndax ñoom dinañ xam naka la ñuy manœuvrer ak fan la ñuy jaar ak ñun, ba ñun sax ñoo ko dul xalaatatee def. Man mën naa wax ne li lay woon force l'islam, toog bi ngeen toog fii di ma déglu bokk na ci, ndax yéen ñëpp ay fruits, ay produits wu école française bi ngeen.
Te école française bi objectif am bokk na ci mooy laïciser doomu aadama yi, mooy dindi ci nit ñi yarul islam, dindi ci nit ñi influence u l'islam, influence u diine. Xëy na ñoom ñi ngi ko tàmbale woon ci église bi, mais ci diine yépp la. Kon tey bu ñu demee ba ngay ñëwaat ci biir école française bi, di fa fekk ñoo xamante ni ay doomu école française bi lañ, di yittewoo seen diine, di ko gëstu, di ko jàng, di ko déglu, di ko bëgg, moo lay wanaat ba léegi sew-sew ak doole bi nekk ci l'islam. Te loolu rek Sénégal, c'est partout dans le monde. Voilà. Ay diplômé ci jóge ci université yu mag ngay gis yoo xam ne boo dajee ñoom ci jàkka ji, ku ne la kii mës na jàng sax doo ko gëm, ndax ni mu ngay gisee muy jëfee diineem ak ni muy pratiquer diineem ak wàcce boppam bi mu ciy àndal, ndax l'islam noonu lay yaree nit. Kon am naa yaakaar ne bu ñu continuer ci yar boobu, continuer ci yar boobu ak ci yeete boobu, yee jullit ñi, yar doomu jullit ñi, xamal leen mbir mi dëgg-dëgg nu mu demee, ubbi seeni bët, ubbi seeni bopp, amaana Yàlla mën na def loolu def benn éveil bu am ci suñuy société, suñuy nit. Loolu dina dem insha allahu taala ba delloowaat la nga xam ne moo fi nekkoon démb. Loolu nag sama mission la, di seen mission, di mission bépp liggéeykat, suñu kéemtalaay kàttan, au moins ci seen niveau ngeen di gëstu, am curiosité. Yàlla may na leen ay langues yu ngeen mën a liiree. Bu leen jël seen temps yépp di ko yàq ci ay réseaux sociaux, ci ay message ak seetaan ay kenn xamul. Naam, loolu ci wàllu ndaw xam nañu kenn mënu la ko tere, mais nga limité sa temps bi ci des, demal nga def ay recherche, demal nga lire ci par exemple xilaafa wu nangam, xilaafa wu umayit yi, nga jël benn jour, 2 jours, 3 jours, commencé ko du début, lire ko benn par benn. Boo fa jógee da ngay gis connaissance yu bari la lay jox, leeralaatal sa bopp yu bari, nga amaat beneen lecture ci lu jàll. Loolu tamit permettre la nga mën a am lecture bu leer ci li nga xam ne moom ngay dund. Ndax boo comprendre lee sa démb, pour nga am une bonne analyse ci li ngay dund tey, ça sera très difficile. Te loolu bokk na ci lu Michel Collon di wax, mooy le journaliste investigateur belge. Mu ne seen li ñuy tuddee les moyens de propagande, les systèmes de propagande, mu ne bokk na ci mooy occulter l'histoire. Mooy li ci ëpp l'historique des conflits dañ la koy nëbb, doo ko xam. Fa mbir ma cosaanoo ak la ko waral doo ko xam. Li nga ci gis tey rek loolu lañ lay tegal ci journaux yi ak ci télé yi, wan la ko, jox la ci ñoom seen analyse bopp, daal di lay manipuler te fekk ne yëguloo ko. Moo tax yow jéggil loolu ñoom ñu lay jox ci seen journalu 20 heures, 20 heures yi ñu la ciy présenté di la ko jox, jéggil loolu nga dem jéem a gëstul sa bopp, nga dem di def ay lecture, di lire, di gëstu. Loolu boo ko defee di nga am xam-xam bu la may nga mën a analyser li xew ci àdduna bi. Kon ala kulli xaal foofu la ñuy taxawee. Li ñuy wax mooy kàttanu lislaam ba léegi mi ngi fi, donte seen doole gi nga xamante ni mooy doole yi xeex wàññeeku na, jóge na fi, mais kàttanu lislaam ba léegi mi ngi fi, ndax loolu ci lislaam la nekk, kenn mënu koo dindi. Donte ay nitam néew nañ doole, moom en tant que diine, en tant que système, ba léegi fa mu nekkoon ci doole ma nga fa. Bis bu jullit ñi defaatee seen rapport, defaraatee seen rapport ak l'islam boobu, doole ba nga xamante ni moom la ñu njëkk ña amoon te jële ko ci seen diine delsiwaat ci ñoom, kenn dootu leen mën a dékku ci àdduna. Te loolu Yàlla mooy xam kañ lay delsiwaat, mais bis dina mës a ñëw mu delsiwaat. Kon bu ñu découragé, bu ñu perdre espoir, nañ continuer kenn ku nekk ci ñun di jàng diineem, di ko xam, di ko jëfe selon fi mu ko fa mu ca mën a yem. Lu mu mën a jàppale ci l'islam, jàppale mission ak message u l'islam mu jàll, ak yeewaat jullit ñi, ak nax bi leen occidentaux yi di nax, ak ni ñu jëlee seen bopp yi takk mbuumu njaameel gi def ko ci bopp yi téye ko, ñu fexe yee leen ci loolu, ñu xam ko, xamaat seen bopp, xam seen démb, xam kan lañ doon. Loolu bu ñu ci góorgóorloo insha allahu taala, Yàlla dinañ defal tawfiq ba néew doole gi ñu jàmbat ni Yàlla dindil ñu ko. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.